Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel saa su ne seen télévision Lamp Fall si talaata su waxtu wi jotee, di bàyyi xel seen jotaay bu tedd bi di Jazbul Murid, di jotaay bu ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen si ziar bu baax a baax, tàmbalee si ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziaree ak a ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom ñu yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy beralee ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko nu koy njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, kon am tawféex dellusiwaat bu baax si jotaay bi nga xamante ni tey ñu ngi ko jagleel daara yi Jazbul Murid. Dina kon borom jotaay bee ñëw si jotaay bi, di si ziar bu baax a baax jëwriñ ji Serigne Modou Fall moom Serigne Hamdi Yacine Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Daal di nag yebal boroomi xam-xam, boroomi passeef yi nga xamante ne ñoom lañ yàgg àndal liggéey bu rëy boobu di liggéeyu daara ji. Jiital si nag Serigne Moustapha Guèye mu baax mii nga xamante ni xam-xam bi moom àdduna bi ñu ngi koy rafetlu te di ko seede, di ko siyaar bu baax. Moom saa su ne mbégte la di ko teewlu muy soññee ci lislaam gi, jaare ko nag ci yoon wi. Waaye te ñaari jàmbaar yi, ñaari passif yi nga xamante ni saa su ne dañuy ànd ak ñoom si jotaay bi, di sëriñ El Hadji Guèye ak sëriñ Abdoulaye Sow mu baax mi. Kon lépp rek ngir mën a waxtaane lu jëm si daara Jazbul Murid, waaye waxtaane sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Jotaay bii nga xamante ni saa su ne ñu ngi am tawféex ak mbégte di ko ànd ak sunu jëwriñ sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax fan yi mu nekk si tey sëriñ bi. Am ngeen ni nekk ci biti, ñu ngi koy ziar bu baax foofee mu nekk, suñu borom kàttanal ko ba mu wéyale liggéey bi te dellu si waat ànd ak ñun bu baax a baax. Fi ñuy waxee sax xam naa ni dibéer gii di ñëw, tey la talaata, yaakaar naa ni 22 fan si weeru tubaab, àllarba, alxames, àjjuma, gaaw, dibéer bii di ñëw, fas yéene naa amal waxtaan ca daayira Touba Fall Genève. Daayira Jazbul Murid moom sax la tudd foofee ca Touba Fall Genève, incha allahu rabbi. Kon mbokki taalibe yi nekk foofu di ko waajal te di ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mu ngi foofu si liggéey bi, kon di ko jaajëfal bu baax. Sëñ Moustapha, laataa ñoo dugg si lef yi, dañ leen di jox kàddu gi ñu mën a nuyoo saafonteeg mbokki taalibe yi, bu ko defee nag ñu mën a dugg si waxtaan bi si lef. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf Seydina Aliou. Ñoo ngi tàmbali suñu kàddu ci turu suñu borom, di ko sant tey tudd melam yi rafet yëpp, di julli ci ab yonentam sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant bu baax si Ahmadul Xadim mi nga xam ne moo nu jotal ci lislaam cër bu woom bii ñu ci jot, ak Serigne Fall Babu muy diine mi nga xam ne moo nu wan itam niñ koy sàmmee ba mën cee jariñu. Di ñaanal itam ñi leen fi wuutu rek, ndax Sëñ Muntaxa Sëñ Tuubaa yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp. Waaye ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér ko ak njaboot Cheikh yëpp.
Amiin.
Di nuyu itam penc mi nu bàyyi ko, Sëñ Bayloo, nga xam ne moom maanaam penc la itam ci biir kër Cheikh Ibra rek. Di ñaanal xalifa ba Cheikh Abdou Bousso mu yàgg fi lool te wér. Di la nuyu nag bu baax a baax, di nuyu mboolem ñuy suivre Lamp Fall TV, di télé taalibe yëpp, nga xam ne bi mu tàkkee ci gii wet léegi ku jubootee waneel ci xew ab liggéey rek mu yomb, ndax làmp mujj naa tàkk. Te nañ ko doon waxee naan ceeñ.
Bu Bu ci lëndëm.
Lëndëm. Lëndëm.
Ceeñeer gu jolli ci lëndëm.
Kenn du ko dëgmal.
Kenn du ko dëgmal diggalam. Loolu nag tax na tey télé yeeg chaîne yi nga xam ni ñoo ngi topp mboorum Cheikh Ibra ak ab liggéeyam di ko wane, lang nañ ci ginnaaw Lamp Fall. Kon ñu ngi ñaan mu gën a jëm ci kanam. Yéen ñi nga xam ne itam yéen a yenn boobu liggéey, suñu borom defal leen ci tawfeex ju kawe seen jot. Di nuyu suñu alxaaji ak itam suñu Ablaay, di nuyu itam sëñ Moodu bi nga xam ne daanaka tey moom la ñu teewal, ak mboolem nag Jazbul Murid. Suñ ko waxee, lu landi la, lu yaatu la lool, mooy Cheikh Ibra ak Maam Saliou Fall ak mboolem cheikh yi nekk ci seenu ron, waaye itam ak mbokki taalibe yi. Ndax Cheikh Fall Baabul Muridiina suñu borom dégg na ko njaboot boo xam ne gu yaatu la lool. Ñii aw ñoñam lañ, ñi ci des ay soppeem lañ. Soppe nag ci nit ki la bokk, waaye fu ngeen mën di nekk ci biir réew, biti réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Jërëjëf sëñ Aliou.
Jërëjëf sëñ Moustapha Guèye, ni ma ko waxee, di borom xam-xam macha allah, di am mbégte toog ak moom sax dañ léeg-léeg mu xaw a diis lool, ndax xam nga borom xam-xam moom léeg-léeg, waaye nag moom tubaarkàlla macha allah, mbokk yi moom bu ñu dégloo rek danañ dégg. Di nag jël sama nuyoo ci sama bunt si kër sëñ Mame Mbaye Lo, sëñ Badaloo, di ko teg sa loxo. Waaw, sama soppe boobu, sama jëwriñ jooju nga xamante ne moom daal tubaarkàlla macha allah, yàlla na ko suñu borom gën a sàmm te defal ko tawfeex bu baax a baax. Sëñ Aline Badara Lo moom sàmm ko, ñu ngi teg suñu nuyoo ci sa loxo, nga jàttal ñu ko bu baax ak mbooleem njaboot gi rek, wax dëgg yàlla. Waaw, sëriñ Alaaji Diop, sànq nee naa sëñ Alaaji Guèye, waaye nag moom noo ngi siyaar bu baax, kon jox la kàddu gi nga nuyoo rek.
Waaw. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Inna waliyallahu ma tawfiiqi illaa billaah. Asalaamaaleykum yéen waa daaray Jazbul Murid, seen dong ñu muy nuyoo di siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag sëriñ Mahamadou Mountakha ibnu sëriñ Basiru ibnu Seydou Xadim, di ko ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér, ba naa li mu am ci yéen liggéey na ak waajuram sunu borom matali ko. Di nuyu baax suñu jàmbaar ji Sëriñ Abdou Khadi, suñu borom wuutu ko ci liggéey bi mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu tamit sunu àndandoo yi si mel ni Seydina Aliou mi, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax ak Sëriñ Moussa, nuyu Sëriñ Abdoulaye mi tamit ak mbokk taalibe yi nga xam ne yëpp ñoo ngi jàkkaarloog jotaay bi ngir fas yéene taataan liggéey maam Cheikh Fall. Xam naa ne kon yemandi foofu rek ba yeneen jotaay.
Jërëjëfati sëñ Alaaji, sëñ Ablaye Sow, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di wax asalaamaaleykum ñëpp rek, di tàmbali nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal taxawaayam yàgg lool te ànd ak wér, di ko ñaanal jàmbaaram ci sëñ Amdi Xadi Fall, taxawaayam yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu sëñ Mour Fall mu sëñ Yaasin mi ne yabal fii ak mbooleem mbokk taal bi nga xamante ne ñoom la àndal ci liggéey bi, comme ni ko sëñ Moustapha waxee, njaboot sëñ Saliou Fall ak taalibe ak soppe yépp daanaka dañuy dugg ci ndimbalu Cheikh Ibra Fall. Kon mboolem ka nga xamante ne yaa ngi dégg loolu, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ku ñu nekkal ci plateau bi, di nuyu kilifa ga nga xamante ne moom télé bi ak ñamu àndal di liggéey ngir seen taxawaay ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Kon ñu ngi wàccee suñu kàddu foofu di wax ne ñëpp nan bàyyi xel émission bi, lu am solo lañ ciy waxal Cheikh Ibra, te jamono ji Cheikh Ibra Fall moo fi ne. Jërëjëf.
Jërëjëf kon sëñ Ablaye Sow. Kon mbokk yi, tàmbali kon si waxtaan wi, waaye laataa loolu di ziaraat bu baax a baax sëriñ Cheikh Ngounda Fall, ni ma ko waxee, suñu sang boobee nga xamante ni gaaw bi ñu weesu la takk 25 million jébbal ko magam di sëriñam, di jëwriñam, di lépp, di sëriñam, di Xadi Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina. Lépp rek mooy addiye yi nga xamante ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy joxe at mu jot. Sëñ Moustapha, dañ naan moom Baye Fall moom juróomi farata la, di addiye yi ñuy joxe at mu ne, di ndogu yi, tabaski, màggal aku gàmm. Baye Fall bu ne moom na nga xam ne lii moom lu mën di xew moom lii sax moom ak farata la daal. Kon di addiye yi nga xamante ni kon moom la doon jébbale, 20 millions yi jëm ci addiye yi, 5 millions yi jëm ci Kanzil Kitaab. Kon dañuy teewlu yenn kàddu yi nga xamante ne ba ñu àggee si jotaay ba sëñ Cheikh Ngounda yëkkati na ko jëmale ko kon ci magam bu tedd woowee nga xamante ni da di sëriñam, di jëwriñam, di léppam. Bu ñu noppee dellu si waat si plateau bi.
Nee na sëriñ Amdi nag dama mënta wax ci moom, ndax kenn ku nekk dégg nga ni moom mii yàgg naa wax ni mooy sama royuwaay. Nee na loolu nag nëbbuwuma ci, làquwuma ci.
Waaw, man
Ne ndax man.
Ku ma xam xam ne.
Ku ma xam xam ni.
Ku dox maa ngi dox.
Ku dox maa ngi dox.
Ku doxul maa ngi
Ku doxul it maa ngi dox rek.
Kon la tax ma dox.
Kon nag li tax ma dox.
Moom laa gëm.
Loolu rek laa gëm.
Gëwuma leneen.
Gëwuma leneen nag.
Kenn laa ci kër Cheikh Ibra.
Kenn laa ci kër Cheikh Ibra.
Waaye ñëw ma kenn.
Waaye ñeewuma kenn.
La ma ko may nag.
La ma ko may nag.
Ku ma ko bokkal.
Ku ma ko bokkal.
Nga fonk ko.
Nga fonk ko.
Ma fonk la.
Ma fonk la.
Te moom mi da ko fonk.
Te moom mi da ko fonk nag.
Di ci royukaay.
Di ci royukaay.
Moom lay digle.
Nee na moom lay digle.
Moom lay jëfee.
Moom lay jëfe.
Moom lay tooge.
Moom lay tooge.
Xool naa ci kees ne.
Nee na wax na ci kees ni.
Sëriñ Amdi.
Sëriñ Amdi gi.
Ragaluma ko.
Ragaluma ko.
Waaye nag weg naa ko.
Waaye weg naa ko de.
Te mooy sama sëriñ.
Te mooy sama sëriñ.
Kon du ma wax ci moom lu amul.
Kon duma wax ci moom lu amul.
Lii itam nag.
Lii tam nag.
Ku fi toog ku nekk Xam nga ko ci man.
Ku fi toog ku nekk rek. Xam nga ko ci man.
Kon ay yàgg lañ koy ñaanal.
Nee na kon li nu ko ñaan mooy ak yàgg.
Su yàggee rek.
Su yàggee rek.
Li nu bëgg danañ ko am.
Li nu bëgg deenu ko am.
Yoon wi rek ko ñor.
Yoon wi rekk ko ñor.
Te ko toogoo moom ku ne.
Te ku toog ak moom ku ne.
Loolu la lay digal.
Loolu la lay digal.
Moom nga koy gis.
Moo loola nga fay gisit.
Te loolu lu jafe ci jamono.
Te loolu kat lu jafe la ci jamono jii.
Dana la def noo xamante ni.
Ne dina la def noo xamante ni.
Wax la wax joo xamante Li muy wax ak yow.
Mu wax la wax joo xamante ni. La muy wax ak yow.
Bu nekkoon ci poosam.
Bu nekk ci poosam.
Da koy yëkkati.
Da ko yëkkati rek jox la.
Xam naa ko ci moom.
Nee na xam naa ko ci moom.
Yàgg na maa wut ci moom.
Yàgg na ma wut ci moom nag.
Waaye tey daa yor sañ-sañu Seex Ibra.
Waaye tey daa yor sañ-sañu Cheikh Ibra.
Dogalub Seex Ibra.
Yor dogalu Cheikh Ibra.
Sañ-sañ nag day tuxu.
Sañ-sañ nag day tuxu.
Waaye barke du tuxu.
Waaye barke du tuxu.
Mooy Seex Ibra.
Mooy Cheikh Ibra.
Mooy def.
Mooy def.
Mooy dindi.
Mooy dindi.
Feneen fu Seex Ibra jógee.
Feneen fu Cheikh Ibra jógee nag.
Ñu yaakaar ne parenteen ba dafa des.
Ñu yaakaar sañ-sañ ba dafaa des.
Barke baa fa.
Barke baa fa des rek.
Kon moo yor sañ-sañ.
Kon moo yor sañ-sañ bi.
Kon nanu tibbal ci sañ-sañ.
Kon nanu tibbal faa ci sañ-sañ boobu.
Liggéeyal ko.
Nu liggéeyal ko rek.
Mbooloo mi ma àndal.
Nee na mbooloo mi ma àndal itam.
La nekk ci man.
Li nekk ci man.
Moo nekk ci ñoom.
Moo nekk ci ñoom.
Dama leen di wax ne.
Dama leen di wax ni.
Ku naqaree àndal.
Ku naqaree àndal laa.
Dama leen di wax ne.
Dama leen di wax ni.
Nii may doxee.
Lii may doxe.
Ku ci mënta ànd ak Dama wuti beneen sëriñ.
Ku ci mënta ànd ak man. Demal wuti beneen sëriñ.
Bàyyi ma.
Te bàyyi ma man.
Kon ànd gën ànd ak
Kon ànd gi ñu ànd ak man.
Doonoo ànd ak man ci liy sama coobare.
Nee dañoo ànd ak man ci lii sama coobare.
Looloo tax.
Nee looloo tax nag.
Ma boole leen ci biir ñaan.
Ma boole leen ci biir ñaan gi.
Lii ma fi indi.
Li ma fi indi.
Taalibe yi.
Taalibe yi.
Ak kóllëre yi.
Ak kóllëre yi.
Ak doom yi.
Ak doom yi.
Ñoo ma ko jox.
Ñoo ma ko jox.
Kon nanu boole ñun ñëpp defar.
Kon nanu boole ñun ñëpp defar Faal. Am nee na mën na ko nag.
Te liggéey sëriñ Ci la lépp nekk.
Te liggéey sëriñ bi. Ci la lépp nekk.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ngounda Fall, kàddoom yi am solo yooyee kon mu yëkkati si addi yi nga xamante mu ngi ko doon jébbale, waaye te kàddu yi sëñ Amdi Xadi, sëriñ maam Cheikh Fall Khalifa yi rakkam ju baax joojee moo ko jottali, ñu teewlu ko.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Leeral nañ ko liggéey bi.
Leeral nañu ko liggéey bi.
Muy addiye ji nga ko indil.
Muy addiye ji nga ko indil.
Di jëf ju màgg.
Di jëf ju màgg nag.
Lenn ci addiye ji.
Nee na lenn ci addiye ji.
Jëm ci addiye yi.
Jëm ci addiye yi.
Li ci des.
Nee na li ci des.
Jëm ci liggéeyu université bi.
Jëm ci liggéeyub université bi.
Muy Kanzul Kitaab.
Muy Kanzul Kitaab.
Di loo xam ne.
Di loo xam ni.
Yàqul dara.
Yàqul dara.
Ci addiye ji nga xam ne.
Ci addiye ji nga xam ni.
Danga ko warloo ki fi nekkal maam Cheikh Ibra.
Danga koo warloo ki fi nekkal maam Cheikh Ibra.
Danga koy def at bu jot.
Te nga di ko def at mu nekk itam.
Leeral nañ ko itam.
Leeral nañ ko itam.
Seen taxawaay.
Seenu taxawaay.
Ci liggéey bële.
Ci liggéey bële.
Ci sowu jant.
Ci sowu jant.
Muy kees.
Muy kees.
Wax nañ ko ni ci taxawee.
Wax nañ ko it na nga taxawee ci kër maam Cheikh Fall googee ca kees.
Wax nañ ko ni ci gunge jëwriñ yi ak taalib yi.
Wax nañ ko it na nga ci gunge jëwriñ yi ak taalibe yi.
Wax nañ ko li ci sa yéene.
Wax nañ ko it li ciy sa yéene.
Xamal nañ ko ne.
Xamal nañu ko ni.
Liggéey boobu.
Liggéey boobee.
Da ngeen a jàpp ne lépp yéen la war.
Da ngeen a jàpp ni lépp yéen la war.
Biñ ci jugee it.
Biñ ci jógee it.
Leeral nañ ko.
Leeral nañu ko.
Su déggin.
Soo déggin.
Ci liggéeyu Kanzul Kitaab bi.
Ci liggéeyu Kanzul Kitaab bii.
Muy liggéeyu université.
Muy liggéeyu université bi.
Muy sa yéene.
Muy sa yéene.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Leeral nañ ko ne.
Leeral nañu ko ni.
Da ngaa jàpp ne.
Dangaa jàpp ni.
Liggéey boobu.
Liggéey boobu.
Xarala la laaj.
Xarale la laaj.
Ak koom bu koy doxal.
Ak koom mu koy doxal.
Loola nag.
Loola nag.
Xamal nañ ko ne.
Xamal nañu ko ni.
Moo waral.
Moo waral.
Toogoo fa.
Toogoo fa.
Da ngay dem rek.
Da ngay dem rek.
Loo dajale.
Loo dajale.
Indil ko.
Indil ko ko.
Biñ ci jógee it.
Biñ ci jógee it.
Wax nañ ko li nga waxoon.
Wax nañu ko li nga waxan.
Nga yàgg ko wax ñi fi nekkal maam Cheikh.
Te nga yàgg ko wax ñi fi nekkal maam si Ibrahima Fall.
Sëriñ Cheikh Jëmb.
Sëriñ Cheikh Jëmb.
Loolu nga ko waxoon.
Nee loolu nga ko waxan.
Sëriñ Amdi Moodu Mbend.
Sëriñ Amdi Moodu Mbenda.
Loolu nga ko waxoon.
Loolu nga ko waxan.
Muy.
Muy.
Da nga leen waxoon ne.
Da nga leen a waxan ni.
Bu leen ma yërëm.
Bu leen ma yërëm.
Waaye na ngeen ma dooleel.
Waaye na ngeen ma dooleel nag.
Ndax liggéeyal la rek.
Ndax liggéey la rek.
Liggéeyal leen rek.
Liggéeyal leen rek.
Moo nekk ci man.
Moo nekk ci man.
Loolu it.
Ne loolu it.
Wax nañ ko ne ko.
Wax nañ ko ne ko.
Mooy sa yéene ci moom.
Mooy sa yéene ci moom.
Moom ngay sàkku ci moom.
Moom ngay sàkku it ci moom.
Sëriñ bi nag.
Sëriñ bi nag.
Biñ ko leeralee loolu lépp.
Biñ ko leeralee loolu lépp.
Wax na ne.
Wax na ni.
Sant na bu baax.
Sant na bu baax.
Ci jëf yi.
Ci jëf yi.
Nee na jëf ji.
Nee na jëf jii de.
Yi ko jiitu yëpp.
Yi ko jiitu yëpp.
Agsi woon na.
Ak si woon na.
Muy jëfi borom pëste.
Muy jëfi borom pëstéef.
Di jëfi murid
Di jëfi muridullaahi saadix.
Di jëf joo xam ne.
Di jëf joo xam ne nag.
Day wane sa yéene ci moom.
Day wane sa yéene ci moom.
Di wane ne.
Di wane ni.
Bëggal nga ko ndam.
Bëggal nga ko ndam.
Ci liggéeyu maamam Ak toogaayam bi.
Ci liggéeyu maamam bii. Ak toogaayam bi.
Wax na ne it.
Wax na ni it.
Sa taxawaay ci moom.
Sa taxawaay ci moom.
Du guléet.
Du guléet.
Nee na naka jekk.
Nee naka jekk.
Lu jiitu toogaayam bi.
Lu jiitu toogaayam bi.
Xamoon na.
Xaman na.
Ni nga ko jàppe.
Ni nga ko jàppe.
Ak kóllëre gi doxoon.
Ak kóllëre gi doxoon.
Sa digganteeg moom.
Sa digganteeg moom.
Ak def gi nga xam ne.
Ak def gi nga xam ni.
Defoon nga ko sa royukaay.
Defan nga ko sa royukaay.
Nee na nag.
Nee noola nag.
Loolu lépp bu ko boolee.
Ne loolu lépp bu ko boolee.
Mi ngi xamal mbooloo mi yëpp.
Mi ngi xamal mbooloo mépp.
Njaboot gi.
Di njaboot gi.
Ak taalibe yi.
Ak taalibe yi.
Ak soppe yi.
Ak soppe yi.
Ak wëllëre yi.
Ak wëllëre yi.
Di leen wax naan.
Di leen wax naan.
Sant na la fu sant yem.
Sant na fu ak cant yem.
Xolam sedd na lool.
Ab xolam it sedd na lool.
Xelam dal na ci.
Am xelam it dal na ci yow.
Nee na it.
Nee na it.
Noppal nga ko lool.
Noppal nga ko lool.
Te xam na sa pas-pas.
Te xam na sa pos-pos.
Xam na sa yéene ci.
Xam na sa yéene ci moom it.
Wax na ne.
Wax na ni.
Boobu bi la taxawaay.
Boobu la taxawaay.
Moo war a nekk taxawaayu waa kër Maam Cheikh Ibra yëpp.
Moo war a nekk taxawaayu waa kër Maam si Ibrahima Fall gépp.
Ndax ñun kat.
Ndax nun kat.
Danoo am aw sas.
Danoo am aw sas.
Sas wi mooy.
Sas wi mooy.
Ñi fi nekkal Serigne Touba.
Ñi fi nekk Sëñ Touba.
Lu jug rek.
Lu jóg rek.
Seen xel day daj waa kër Maam Cheikh.
Seen xel day daj waa kër Maam si Ibrahima Fall.
Nee na nag.
Nee na nag.
Boobu yaakaar.
Jooju yaakaar nag.
Nee na dara.
Nee na dara.
Waru koo delloo gannaaw.
Waru koo delloo ginnaaw.
Nee na nag li tax.
Nee nag li tax.
Lii tax.
Lii tax.
Boobu yaakaar.
Jooju yaakaar.
Dara du ko delloo gannaaw.
Dara du ko delloo ginnaaw.
Nee na mooy taxawaay yu mel ne sa
Nee mooy taxawaay yu mel nag sa taxawaay yi yow si Cheikh Ngounda Fall.
Nee na.
Nee na.
Bu fekkee.
Bu fekkee.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Da ngaa jàpp ne.
Da ngaa jàpp ni.
Li war a baax.
Li war a baax.
Ci sunu kër maam gii.
Ci sunu kër maam gii.
Yaa ko war a baax.
Yaa ko war a baaxal.
Ci yow la war a jóge.
Ci yow la war a jógee.
Nee na taxawaay bu mel nii rek.
Nee na taxawaay bu mel ni sa bés bi rek lay taxaw.
La kenn ku nekk war a Kon nag nee na.
La kenn ku nekk war a am. Kon nag nee na.
Mi ngi lay sant.
Mi ngi lay sant.
Mi ngi lay gërëm.
Mi ngi lay gërëm.
Mi ngi lay ñaan.
Mi ngi lay ñaanal.
Wax na ne.
Wax na ni.
Nii nga taxawee ci moom.
Nii nga taxawee ci moom.
Nee na noppal nga ko.
Nee na noppal nga ko de.
Waaye nee na taxawu nga ko.
Nee na waaye taxawu nga ko.
Wax na ne xolam sedd na Bu baax a baax.
Wax na ne xolam sedd na guy. Bu baax a baax a baax.
Nee na mi ngi koy seedal mbooloo.
Nee na mu ngi ko seedeel mbooloo mi mépp.
Di ko seedal taalibe.
Di ko seedeel taalibe yi.
Di la wax ne.
Di la wax ni nag.
Mboolem sa sàkkuteef yooyu.
Mboolem sa càkkutéef yooyu nga wax.
Nangul na la ko.
Nangul na la ko.
Gis-gis bi nga am.
Gis-gis bi nga am.
Ci liggéeyu Kanzul.
Ci liggéeyu Kanzul Kitaab.
Nee na.
Nee na.
Fekk na la ci.
Fekk na la ci.
Noonu rek la baax.
Noonu rek la baaxee.
Wax na ne.
Wax na ne it.
Taxawaay bu fële ci kees.
Taxaw bi fële ca kees.
Mi ngi koy feddali.
Mi ngi koy feddali.
Di la wax ne.
Di la wax ni.
Yaa ko fa nekkal.
Yaa ko fa nekkal.
Mu jiital la fa.
Mu jiital la fa.
Nga yor fa taxawaayam.
Nga yor fa ab taxawaayam.
Taxawaay boo xam ne.
Taxawaay boo xam ni.
Waroowul mukk.
Waroowul mukk.
Ak taxawaay bi nga xam ne.
Ak taxawaay bi nga xam ni.
Bu fa nekkoon.
Bu fa nekkan.
Moom lay yor.
Moom lay yor.
Kon nag foofu ca kees.
Kon nag foofee ca kees.
Mi ngi feddali ndigal.
Mi ngi feddi ndigal la ma la joxoon.
Ma ngi la jiital na la ci Lu fa war.
Jiital na la ci liggéey ba. Lu fa war.
Na nga ko ci def, na nga ko fa def.
Na nga ko fa def.
Te bu ko tàggu.
Te bu ko tàggu.
Mi ngi lay sant bu Di la gërëm bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax. Di la gërëm bu baax.
Di la ñaanal nag.
Di la ñaanal nag.
Di dalal xel yi.
Di dalal xel yi.
Di wax ne.
Di wax ni.
Jëf ji nga jëf.
Jëf ji nga jëf.
Jëfu mbooloo la.
Jëfi mbooloo la.
Te moom day wax ne.
Te moom nag day wax ni.
Ku jëf jëfu mbooloo.
Kenn ku jëf jëfi mbooloo.
Añ añu mbooloo.
Añ añum mbooloo.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Nee na nga dalal sa xel.
Nee na na nga dalal sam xel.
Xam ne.
Te xam ni.
Mi ngi lay ñaanal.
Mi ngi lay ñaan.
Bu baax a baax kàddu Sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, jëm si taalibeem ba Sëriñ Cheikh Ngounda Fall, yàlla nañ fi bokk yàgg lool te ànd ak wér. Gannaaw jëf ju rëy ji nga xamante ni jébbal na ko liggéey bu rëy boobee di addee yi ak liggéeyu Kanzil Kitaab nga xamante ne da ko tàmbalee ak gannaaw si biit fas yéene waajal Thiès. Sëñ Moussa, benn kàddu rek, maa ngi wax boobu ba léegi Kanzil Kitaab. Kanzil Kitaab di liggéey bu rëy bi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké naal na ko ci université bi, complexe Cheikhul Khadim bi nekk fii ci Touba, jël ko nag jébbal ko Serigne Amdi Khady Fall, taalibeem bu mag ba. Kanzil Kitaab noo ñu koy leeralee?
Jërëjëf sëñ Aliou, xanaa di ñaan suñu yàggal fi sëñ Cheikh Ngounda Fall bu baax a baax a baax, ndax nëbbul aw meloom, dañ ci dellusiwaat bu baax, ndax wax na ni sax man kenn laa kër Cheikh Ibra de. Waaw, waaye nag xam na li ko ci war, jëfinu mbooloo lay jëf. Lu ci des itam li mu wax ci taalibe yi seereel ko ni dañ di wax ni ki koo xam si day topp bakkan mën naa dem seeti ji beneen sëriñ, waaye dañ maa toppee sama coobare, te loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Amiin barke.
Foofu ngeen gis ma takk millions yi noonu di fa jëmee, maanaam kërug alxuraan la, ndax Cheikh Mountakha waxoon ni dafay fekk naal boo xam ne Sëñ Tuubaa ko fi bawoon, te naal boobu nag sëñ bi da cee am yaqin gu tolloog dafa wax ni bil Mustafa li banaal xuddus madrasatan biha yazulul adha wal jahlu wal kamadu. Ñett yi mu wax ni bu kër googu noppee dana dàqu ci Sénégal, dana dàqu ci àddina, mooy ak lor, dana dàq lor, dana dàq réer, dana dàq njàqare. Ndax yooyu yëpp daanaka ak réer moo leen yanu. Sëñ Amdi Khady Fall nag bi Sëñ Muntaxa songee université bi, kenn ku nekk jël ci liggéey ko ba noppi, mu am ci nag loo xam ne moom njabootu Cheikh Ibrahima ko ci doy, mu yëkkati ko jox ko Sëñ Amdi Khady Fall, muy Kanzul Kitaab, di kër gi nga xam ne moom la ñu jagleel alxuraan. Ndax xam nga Sëñ Tuubaa moom tuuma du ko dal, loolu ñu tuddee alxutuba, yaaman maxal ak daara wal xutuba. Xutub mooy mbamb, du dal Sëñ Tuubaa, ndax tabax na këru xasida nag ca biir université ba, waaye nag këru alxuraan ji moom dafa mel ne bi yëpp noppee ci digg ba lañ ko teg.
waaw Est-ce que
Mu nekk nag bâtiment boo xam ne daanaka ku fa dem da nga naan ndax ñii dañuy xaru, ndax nan koy liggéeyee. Ndekete itam Sëñ Amdi Khady moo xam ne ni kii liggéeyal li gën di ko jaare ci ki gën, maanaam da ngay def la gën.
Est-ce que
Ndax alxuraan moom soo waxoon jullit bi ni ko indil ma ci kaw suuf lu ëpp valeur alxuraan ma jox la milliard, wër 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 dina dellusiwaat ne danga maa bëgg a dugal rek, waaye alxuraan dara ëpp ko. Kon nag kër gu mel noonu la ñuy tabaxal Sëriñ Touba ci biir Touba. Bâtiment baa nga yëkkati ko, ngeen gis saa buñ ko dee kuule booleem bâtiment yu mu bokkal université ba yëpp am na luñ ko ñeexee, ndax moom dong lañ fa samee noonu ñu ko samee.
Dëgg la. Dëgg la.
Te la tax nag mooy ni alxuraan mel biir kër Sëriñ Touba, waaye ni jàmbaar ji Sëriñ Amdi Khady Fall mel ci liggéeyal Sëriñ Touba.
Ak ay jàmbaar.
Nga xam ni wax nañ ko léegi ni moom daa mel ni wóoluwul kenn sax ci liggéey loola dara, daa mel ni lépp moo koy defal boppam.
Ay dëgg la.
Waaw, waaye nag bi mu ku ne xam na ni moom Sëriñ Amdi Khady bi mu toogee la sëñ Bass alxuraan la sëñ Bass Abdul Xaadir wax ni fii ak doonu woon Cheikh Ibra la ma sëñ Muntaxa wax du ma ko mën a yëkkati ci moom. Waaye ne da ko waxoon ni ko sàllaaw ku dul maamam mënoo ko ci yoon wi.
Est-ce que
Waaw, kon lool sëñ Muntaxa te nee na itam seere woon na ko sëñ Bass, ne sëñ Muntaxa seere woon na ko ni ko Sëñ Amdi mboolem liy ut yàlla yëpp ma nga ca, te da cee boole lu jafe mooy nëbb ak noppi.
Nëbb ak noppi.
Waaye nee na mboolem yi joxe yàlla nga xam ne maanaam nit yàlla yi mënuñ ko ut, moom daal kenn xamul nooy jaar ba raw ko, ndax mboolem liy joxe yàlla yëpp mu ngi ci, te li koy yàq newu ci, mooy Sëñ Amdi doo ko gis.
Doo ko gis de.
Te itam du wax naan lii laa ci def wala lii laa ci def. Kon yàlla na suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax.
Soo waxee rek mun la yàlla amul kumpa, yàlla amul kumpa.
Yàlla amul kumpa. Waaw, yàlla na suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Waaye daal kon Kanzil Kitaab a ngi noonu. Te loolu war nañoo xamaat ni Cheikh Ibra dafa am cër ci alxuraan, ndax bu kenn jàpp ni Cheikh Ibra dafa takke garaat ci yeneen diine wala weneen xeetu jëfin. Déet, Cheikh Ibra ci biir lislaam la takke garaat yi mu takk, mooy aboori jaar yi ñu koy woowee abul murid nag yooyu, ci biir lislaam la takke yooyu garaat. Loolu nag moo tax mu doy Sëñ Tuubaa ci liggéey yu bari, ndax fii nga xam ne mooy stade Mbacké bi, at yu mujj yi war nañoo xool li njaboot Cheikh Ibra liggéeyal alxuraan ba xam gis nañ kenn ku ko defam déet. Ndax daanaka fee nga xam ni ab stade la woon, am ñu wax ni moom boo nattee fi stade bi ne nekk ak fii sëñ ku tedd ki dikkee jamono dafa soriwul dara.
Déedéet.
Barab yi tedd yëpp nekk fa. Waaye ban ko waxee Cheikh Ahmadou Mountakha, am na mbokkum taalibe moo xam si rek ci Pastef ak natt nga xam ne na yonente yi doon doxee, njabootu Sëñ Tuubaa itam noonu la ñuy doxee. Ndax Moussa dañoo wax ni bi ko Firawna day dàq ba mu agsi ci géej gi, mu xam ne dañoo war a jéggi waaye xamagul nan la war a jaar. Dafa am koo xam si dafa ñëw dey ko ni ko Moussa fu nu jëm? Moussa joxoñ ko ni dañuy jéggi géej gi. Moom dafa fëtal aw fasam rek, fas wi jéggi laalu ndox mi.
Est-ce que
Waaye am na itam benn murit boo xam ne bis boobu nga xam ne yëg na ni Sëñ Muntaxa ngi ñëw dox jëm ci stade ba, dañ bis bu oto Sëñ Muntaxa duggee ci biir stade bi dootul doon stade.
Déedéet mukk.
Waaye na mu ko waxee la man ni ko oto bi dugg na de, mun ma kon jeex na.
Jeex na wallaay.
Waaye dugg na fa ba noppi mu doog a dem laaj ko maire bi, conseil municipal bi dajee jox ko ko. Waaye ban ko joxee itam da koo soppi ab fawukaay, def ko kër gi gën a rëy ci kër yi muy kërub alxuraan.
Kërug alquran.
Waaye booba itam moom Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo jox Sëñ Amdi Xadi daara alxuraan ji moo ko joxaat fee rek.
Kërug alquran gi. Maa la wax li.
Ndax day xam ne li Sëñ Tuubaa bëgg ci alxuraan moom njaboot Cheikh Ibrahima koy mën.
Képp ñoo ko mën. Ba tey jii nag, ba tey jii sax foofu la ñuy duggee incha allah.
Waaw.
Danaa ñëwaat Thiès nag, ndax Thiès it am na lu fa xew.
Am na lu fa xew, waaw.
Waaye li nga wax nii daf maa ubbil buntu ci liñ fi dajale tey.
Waaw.
Ziar bu baax a baax waa daara Jazbul Murid si njiitalu Serigne Modou Fall, moom Serigne Amdi Yacine, moom Cheikh Chérif Assane Fall, nga xamante ni jërëm jëf ju rëy ji ñuy waxtaane baayam la.
Dëgg la.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax moom mboolem nag waa daara Jazbul Murid. Li nga naan Cheikh Ibra mooy alquran, te la ñuy liggéeyloo ci alquran gis nga niñ ko nu mu fësee kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba si ñoom set yi nii moo taxawal tey ñu taxawal seen daara ju rëy ji nga xamante ni daara ji am na ñu fa tàmbale mokkale.
Dëgg la.
Ba tey jii nii tabax nan ba góor yàlla yi tout tànk yi tàmbali fa. Ba nga xamante ni la ñu bëggoon si ñoom, alhamdulilahi rabbil alamin, suñu borom taw feexal lañu ñu ngi koy am. Ñu song nag barab ba nga xamante ni fa la ñu war a defalee soxna yi, tuddee ko daara maam Seynabou Ndiaye, tàmbale si.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon wan na ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall alxuraan rek moo leen ñor, sëñ Moustapha.
Dëgg la. Boo xoolee tey Xelkom foofu la fa bindee ay kaamil, waaye foofu nag ay pikk ak i baramin ñoo fa dal bu baax, dàkk bukki ya fa nekkoon ak rab yi ngir def ko tey jaww joo xam ne dañ fay mokkale alxuraan. Loolu njaboot Cheikh Ibrahima ko def. Maanaam ñoom seen liggéey gars yi dañ koy romb ci alxuraan nii di ko romb ci téere yi.
Waaye sëñ Moustapha, li nga wax yéeme na lool.
Xelkom.
Xel comme noonu la demee de, ñoo toj àll bi tey ay junniy nit dafa mokkale alxuraan.
Waaw, Xelkom tey ba ko Sëñ Saaliw ñoo ko toj di fa mokkale. La fa bindee ci ay kaamil ay junni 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 la, te loolu ñaq wu rëy la. Ndax am nañu waxoon ni incha allah la fa nekk ci ay xeetu jaan yoo xam ne dégg naa kun matt kenn du ko lugg, xam naa ni Baay Faal yi fa la ñuy jeexee. Waaye foofu lañ wàcc, amul ndox, amul ker, amul dara, ñu sax fa di liggéeyal alxuraan. Loolu nag la daa laay wax ni bu ko nit ñi dee jàng ci alxuraan, ngëm gi nga xam ne ñi àndoon ak yonent bi, jullit ñi moom la leen suñu borom doon tegtal ci jëf. Ndax njabootu Cheikh la fi mu toll nii ñoom ñoo koy jëf. Ndax am na ci alxuraan surtout Tawba fu suñu borom di waxee ni yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin, yéen ñi gëm yàlla doon leen ay muri saadix rek. Waaw, ndax loolu mooy wa kunu maa saadiqin, yow mi wër man la muri saadix.
Est-ce que
Ndax maa kaana li ahli madinati wa man xawlahu min al a'rabi an yataqallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi, bu leen seen bopp gënal yonent bi. Tey jii Cheikh Ahmadou Mountakha moo dox suñu digganteeg woote bi yonent bi ak lim jàngale.
dëgg la.
Waaye tey bala ñoo bëgg ñun day fekk lam bëgg mu am ko ba noppi. Loolu njabootu Cheikh Ibrahima ñoo ngi ci loolu. Zalik bi annahum laa yusibuhum zama'un wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillah wala yata'una mawti'an yaxizul kufaara wala yanaalu min uduwwin naylan. Loolu boo ko seetee ba mu àgg, suñu borom day wax ak jullit ñi mooy li ñu war a taxawee ci xidma. Foofu li mu fi wax lépp xidma la. Tudd na fa dog ay xur, tudd na fa xarek ay noon, loolu lépp xidma la. Waaye loolu tey yow mi koy seet di ko wër di ko wëri ji, njabootu Cheikh Ibrahima ñoo teg tànk ci xidma. Loolu nag bul ko nëbbu, wax ko ba États-Unis, wax ko Xaahira, wax ko Makka, ni njabootu Cheikh Ibrahima ne ñoo man ci xidma. Loolu ñëpp dañ ko mën a nangu. Léegi nag comme ci diine lislaam rek lañ mën a rawante. Njabootu Cheikh Ibrahima taxaw ci taxawaay bii ñu taxaw, mu tàmbalee ca carrière ba, tàmbalee ci Xelkom, ñëwaat ba fi mu toll nii fi ñu toog. Loola itam nga ñëwaat biir kër Cheikh Ibra, gis itam niñ koy taxawalee fépp, ñu taxawal ko biir kër Cheikh Ibra nag, daara joo xam ne Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee, nit ñi di fa mokkale alxuraan. Te sëñ Muntaxa mii moo tegoon xeer wa. Xanaa kon xam ngeen ni yàgg naa lancé ni njabootu Cheikh Ibra dañ ko gunge ci liggéeyloo gi ñu koy liggéeyloo ci xam-xam. Njabootu Cheikh Ibra ñu ngi ko ciy gunge de. Te léegi nag di nga mën a wax ni kon ñoo ko tabaxal kan jil kitaab, Te ñoo miire woon itam université Sëñ Amdi Xadi.
Sëñ Amdi Xadi.
Te itam ñoo ko tabaxalaatal complexe bi nga xam ne xale yi fay mokkale ëllëg, ñoom tam ñoo jëmaat ci université ba. Boole ci ñoom taxawal seen daara yi bopp, nga xam ne daara ji kat fi mu toll noonu saa bu ndigal jugee kër Sëñ Tuubaa ñu ni tekk mboolem lu ñu doon def.
Dëgg la.
De xaar ndax wala yarxabu bi anfusihim an nafsihi. Mooy seen bopp du leen gënal sëñ bi. Mooy saa su sëñ bi wootee rek ñu laf lañ doon def. Waaye suñu bàyyiwaatee ba nga xam si Abbaye Fall lu tuuti lay moom boppam, ndax yow wax nga juróom yoo xam si yooyu at mu nekk mu ñëw juróomi yoon.
Dëgg la de.
Te daanaka bu ci dikk gis ngeen.
Gis nga de, duy caaxaan.
Addi jaa ngi noonu.
Est-ce que
boo xoolee lii sëñ Cheikh Mounda Fall di def, loolu mu doon takk, ku ne xam na ni ay millions la ñuy wax, 25 millions. Gaa yi nga xam ne xam na ni utee àddina, xam nañu ku ko téye sa loxo léegi nga tàbbal ko ci loo xam si bu déwénee mu jur lu bare bari. Waaye tey mu mën koo takk joxe ko ba wax ni maa ngi dem waajaat, maa ngi dem waaji jiwaat. Loolu moo tax ñuy bàyyi nit ñi. Li tax Baay Faal yi di bàyyi nit ñi ci ngëm-ngëm mooy loolu ñuy def noonu. Ci ku àddina not wala mu gañe la doo ko mën.
Dëgg la de.
Kon nag noonu lañ taxawalee daara yi Cheikh Ibra jooju, nga xam ne daara jooju xam naa ne jëwriñ dinañ ci gën a ñëw.
Ca Touba Baye Fall ga.
Ca Touba Baye Fall ga. Nga xam ne wax nañ ni bi ko Sëñ Muntaxa tegee xeero ba noppi, ba fa nawet jaaree ña fa delluwaatoon ba ñëwee yére yi soloon ci xaaxaam mun nu ko. Waaye tey jii boo fa demee toog ci karo.
Waaw.
Maanaam ventilo yi di la upp. Ndax li tax mooy Cheikh Ibra kenn du ko defal dara ci alxuraan samp ko loolu di dellu ginnaaw, kon kanam rek lay jëm. Moo tax nga gis mbokki taalibe yi jàppee ci nii ñu ci jàppee ngir yaru Baay Faal mën fee des. Ndax na Sénégal yëpp àndandoo jàpp ko ci yoonu yàlla, desewoo dara wala taxaw sax di def stop bi ngir ñibbi, te bi ngay ñëw yaa ngi woon ak ay junni. Kooku ku ne gëm na yàlla dinañ xam ne
Loolu da nga ko wax rek ndeysaan, maam yéege soxna Mariama ndeysaan sànq génn nañ large bi soxna Mariama Jaxate di ko ziar bu baax a baax. Gis nga xéwal yi nga xamante ne daf ne li fekk yéen a ngi def émission direct Jazboul Mouride, reer bi maa ko soso. Ca reer yi nag du yem si reer kese. Lii moom xam naa ni moom Serif moom damay bañ tijji ko xel mi génn si caméra yi. Dañ bàyyi noonu, waaye gis nga mi siy boole. Tey sax da see boole mbiskitu Mauritanie bi nga xamante ni Pa Ousmane sunu mbokk Mauritanien moom xam naa dina ma wax mbiskit bi nu mu tudd. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ziar. Mooy def te yàlla tax.
Waaw.
Waaw, ci yoonu yàlla. Ñii di toog di waxtaane mbaaxu maam Cheikh Ibrahima Fall daal. Saa suñu toogatee di ko def, man soxna Mariama maag sama njaboot ñoo leen amal reer.
Ndeysaan.
Te nii la koy defee talaata ju ne. Moo tax ba nga waxee yëg-yëg joogu laa am. Ngeen ñaanal ko bu baax a baax, mu ngi ñaanal boppam sax. Waaw, mu ngoog. Mu ngoog, kon mën na sëkk ndeysaan. Waaw, tey ñaan sëñ Basiiru Jaxate moom àndaloon di liggéeyal Cheikh Ibra. Suñu borom dolli leeram bu baax a baax, dolli ngërëmam barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon daara joojee.
Waaw.
Mbiri suñu borom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Te li koy waral mooy li nga wax sànq. Taxawal nañ daara joo xamante ne ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa tegee xeer yi. Damay bañ a juum waaye mel na ni 2010 la. Ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Moom Cheikh Mouhamadou Fadal moo dakkoon xalif général des mourides, yàlla suñu borom dolli ngërëmam.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa ba mu ko tegee, nee nga ba ñu fa ñu ba tey teg xeer bi ba ñu ñëwaatee ci déwén nga, daanaka ci ay xaaxaam lañ doon dox.
Dëgg la.
Tey jii ko fa dem ay karo yu sedd guy, ay gone di fa mokkalee alquranul karim. Mu yéeme lool. Ba étape boobu jàll nañ ko. Waaye nee nañ danoo bëgg a yokk. Ndax nag foo ñu ne tuddee góor tudd nañ jigéen.
Dëgg la.
Waaw, te mbaax moom yaakaar naa ni soo xoolee moom Cheikh am na mag ñu ma àndaloon ñoo xamante ni ñu ngi siy tudd ay jigéen ñoo xamante ni ñu kéemaane lañ doon.
Dëgg la.
Tey ñoom ñu bëgg a sonk daara jigéen ñi tuddee ko sunu maam Seynabou Ndiaye. Waaye jur maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni si nettali nee nañ daan na aw sax baayam ca daara ji, sëñ Bal maam Balla Fagey Ndiaye ca daara ji fële ca Njare waxi. Kon nag daara joojee balaa ñoo ñëw sunu jàmbaar yi, sëñ Alaaj Diop, sëñ Ablaye Sow, nañu ànd ak sëñ Mamour Ndaw, defaloon nañu fa benn reportage. Ñu teewlu kàddu yu fa jëm te dellu sunu gars yi dellu si waat incha allah.
Fii ci Touba, dëkk bu sell bi, fii ci Baye Fall ga te mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, kër gi nga xamante ne bii xam ngeen ne Serigne Abdou Lahad Mbacké mu fi nekkee Serigne Touba Cheikhul Khadim moo jëloon suuf su yaatu si nag tegoon ko ci loxol njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu dëkkee ko, waaye di fi mën a waaje ndigal songu ndigalal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Xam ngeen ne ci jamonoy Serigne Modou Aminta Fall nag ci lañ yaataloon fii nga xamante ne bii mooy pàkk yi nga xam ne joxoon nañ ko Baye Fall yi, ñu daal di koy dëkkee, ñu defar fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ci nekk ñu sañcal la fi kër, waaye def fi penc mu yaatoo itam. Desoon ay réservé nag yoo xamante ne bii lañ ci naaloon rek bokk na ci ay marché lu mel ne ay hôpital, ndax loolu mënut a ñàkk ci ab quartier bu toll nii, rawatina fii nga xamante ne bii lu ëpp ci njabootu maam Cheikh.
Cheikh Ibrahima Fall fii la ñuy yeewoo, fi nga xamante ne bii tey ndog yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bawoon fii lañ koy toggee, waaye tamit tabaski yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bawoon muy ndigal fii lañ koy waajale, waaye ndigal yu baree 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 bari fii la ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di ko waaje, song ko ngir jëmale ko ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Waaye ci jamonoy Serigne Cheikh Jëmmu Fall nag, sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yii ñu tuddee daayira Jëzbul Murid di ay sëtaat mbooleem kër Cheikh Moudou Moussa Fall ba ci kër Sëñ Gunda Sa Bigué ba ci mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ju jigéen ñi ba ci seex yi di defar gi, ñoom ñëpp ñu àndandoo nag songu liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi tudd Jëzbul Murid, nga xamante ne bii lu baree baree bari ñu ngi koy naalal seen maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Fall jëmm nag joxoon loon ndigal ci réservé bii ci woon ci penku bi ngir ñu sampal ko fi maam Cheikh Ibrahima Fall daara. Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di Serigne Touba Cheikhul Khadim tey moo teg si wenn xeer wi. Loolu 2014 la woon ci bisub ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina fii ci pàkk bi ñu taxaw tey. Ñu sampoon fi nag daara joo xamante ne bii boo xoolee bâtiment bu mag bi nga xam ne dongo yi ñu ngi fiy fanaan ak mbaar mi mag mi nga xam ne ñu ngi fiy jànge, boo xoolee di nga gis ne ay dongo yu baree bari ñu ngi fiy wàcc, lu ëpp 70 dongo wala 60 dongo ñu ngi fiy jànge, ñu bari ñu ngi wàcc di ñibbi seen i kër, waaye ànd kook yar bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall miinoon nañ ko lool, mu ko doon yare ci biir këram, nga xamante ne bi ku génn ci daaraam rek exemple ngay doon. Waaye daara jooju tey xam nga ne ñu naalaat fi nag bâtiment boo xam ne pour jigéen ñi fiy jàng la. Bâtiment bi nag ñi ngi ko dippee maam Seydou Ndiaye, way juru maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, moo nekk ni ci sunu gannaaw. Fondation nañ ko ba mu jóg ci fondation bu dëgër boo xam ne mën na teg lu bare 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 bari. Waaye tamit tey jii ci àjjuma ji ñu woote woon ngir sëkk ko benn daayira benn yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi, ñoom itam te moon tibb ji ay oto yi suuf indi nañ fi léegi lu mot 10 camion, war nañu indiwaat yeneen 10 camion. Xam naa ñu ngi xool fii ak dimanche incha allah, waaye li ñu jot a indi daal sotti nañ ko, gis ngeen moom la ñuy maasale ni tey ñu woote woon ab sëkk nag, sëkk bi ci njiital jëwriñ ji Serigne Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin di jëwriñ ji, waaye ànd ko nag mboolem njaboot gi yëpp tey gis.
Baye Fall xam ngeen ni ma ko waxee mu ngi ca kon Touba Genève jamono ji ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon demaloon ñu si sëkk bi nga xamante ni kon ñu ngi koy def jëmale ko si daara ji sëñ Alaaji, yéen ñi nga xamante ni moom ndorteel li ba léegi yéen a ngi ànd ak waa daara Jazbul Murid di daayira bi dajale sëtaatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mel na ni boobu ba léegi yéen a ngi ànd ak ñoom liggéey bi mu doon liggéey bu am solo. Fi mu ne nii weesu nañ daara yi tout tànk yi góor ñi, songu nay daara yi soxna yi jigéen yi, daara soxna maam Seynabou Ndiaye. Na ngeen tàmbalee ak ñoom ca njëlbeen ba ngeen fas yéene wéy ak ñoom ba keroog lépp di sotti incha allah.
ila aaxiri Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydina Aliou, ñoo ngi lay ndokkal bu baax fi nga laaje lu am solo la te lu mat a leeral la, ndax jëf ju ne day am ndorte, waaye jëfi yàlla ndax alxuraan dafa wax ni saari'u ila maxfiratin min rabbikum. Kon nga xam ne kon nit ki dafa war a buur jëm ci yiw. Yaa ko wax la ci soxna Mariama léegi.
Ndeysaan.
Na la ki xaasa risque min indillaahi yarzuqu man yashaa. Kon nekk jëf ju baax baax na, waaye jëf ko fan ko war a jëfee lu am solo la. Gis nga bâtiment Maam Seydou Ndiaye bi ñu naal nii ànd ko sëñ Mourou Fall, mbir mu mat a bàyyi xel la, ndax ànduñu ñuy fo te ñun ñi itam fowuñu, ndax donte ay ndaw lañ waaye dépassé nañ fi ñuy foye, ndax fi ñu toll nii mën nañoo liggéey suñu ñaq di ko def ci fu ñu soobee comme ni ko suñu morom defee. Waaye déedéet, yemuñ ci jël suñu ñaq def ko def fa de, dañoo bëgg a fexe ba nax nit ñi def fa seen ñaq ngir bu ëllëgee ñu bokk ci saarixum ilaa mafratin.
Waaw, ndimbal la kat.
Waaw, Waaw kay, kon bis bâtiment bi nga xam ne dañ ko
ndimbali nit ñi rek. ku si def sa ñax ku nekk am nga.
Waaw, kon sëñ Moustapha, maanaam bâtiment bii ñuy liggéey na am Seydou Ndiaye, maanaam lañ cey sàkko te di ko bëgg mooy mu yegg balaa yàgg.
alquran
Loolu nag dañ ciy woo murid yi, di ci woo jullit ñi, di ci woo taalibe yi, maanaam bu kenn des, bu kenn xeeb tamit lañ koy def, waaye bu kenn yéem lañ koy def, ndax barabu alxuraan la boo xam ne dañ faa fas yéene liggéeyal maam Seydou Ndiaye, ànd koog sëñ Mouhamadou Fall. Suñu sañoon nag damay wax jaraay bi teggituuma la, jaraay bi ñu am ni bi ñu amal ne sëñ Aliou teggituuma la. Xamal mooy teggituuma, ñun dañoo defar lantinoor. Kon ma dégg ñu ne lantinoor du tee diw, Na ñuy cax naan waaye gars yi liñ leen di jox fu mu jëm.
Waaw, ci alxuraan rek.
Ci alxuraan.
Waaw.
Kon ay lantinoor lan, waaye ñoo ngay sot ci fan ko war a sottee, te ku sot ba dox ba yegg ci fin ko war a def, da nga xam ne ñii kat li nga leen dërëm bi nga leen jox wala juróom yi ngeen jox wala 200 yi ngeen jox, naane wuñ ko sàngara, lekki wuñ ko seen kër, ñoo ngi koy def ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak wér.
Kon si naaliw loolu la ñuy soññee, mooy addee ji jëm ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, daara jën fay naal ci maam Seynabou Ndiaye, donte yëmu ca, am na yeneen naal yu fa tegu, ndax ku wax ay donga.
Ah, naal bu yaatu la de.
Ay faja nga fa.
Waaw.
Leneen ak leneen nga fa.
Sécurité ak lépp nga fa rek.
Waaw, kon nag liñ ciy soññee fi ñu yemagun.
Ak dunduk dongo yi.
Sëñ Fall la woon, dañu woon bi mu defaree jumaa ji ba mu jekk, daa mel ni ko xaw a déy sëñ bi borom baraag bi ne ko fii lan yem de, suñ fi weesoo weesale la ko. Kon nag maam Seynabou fii lan yemandi, waaye buñ fi weesoo weesale la ko.
Ndeysaan, jërëjëfate, jërëjëf sëñ Alaaji Diop si kàddu soññe yu am solo yi, macha allah. Laataa ñoo ñëw si sëriñ Abdoulaye Diallo Diallo Jéeri, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, dañuy dem teewlu sëñ Cheikh Fall Baye góor moom sëriñ Abdou Louga moom sëñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it bokk si jàmbaar yi daaray Jazbul Murid, di borom yi am alquran, di borom xam-xam, macha allah rabbi. Ndax surtout Cheikh Ibrahima yi, sëñ Moustapha, ku jaxasoog ñoom xam ni alquran man daal kéemaan lañ ne nit ñi niñ ci mel. Sëñ Cheikh Fall Baye góor mii kenn la, waaye yar weeg teggin wi da koy nëbb ba boo doo ko gis ci ñoom daal. Waaye fees dal lañ def, macha allah. Ndax sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin jiite daara Jazbul Murid di taxaw liggéey bi, waaye it yor daara. Waaw, di sëriñu daara moom it si boppam, macha allah rabbi. Kon sëñ Cheikh Fall Baye góor la ñuy teewlu keroog si sëkk ba yëkkati na fa ay kàddu yu am solo, ñu ànd ak waa Régie.
Di soññewaat bu baax rek mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp fu nu fi mën a nekk rek, ngir ñu gën a jàpp ci liggéey bi di daaray maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax alxuraan moom jullit yëpp dañ see war di jàpp ci wet gu nekk, ndax dañuy wax ni ñii rek ñoo fi nekk, muy kiy jàng ak kiy jàngale ak ki leen di dimbali. Waaw, léegi nag maanaam loolu moo waral alxuraan même ki jàngul sax mën na see jàpp, fexe bay jàppale ki koy jàng ak ki koy jàngale ci anam gu nekk rek, ci dund, ci koddaay, muy wàllu yére, wàllu gu nekk, ba ci ay téere sax. Loolu lépp si ak si jàpp gi la bokk. Ndax alxuraan day cër boo xam ne jullit ñëpp ñoo ko moom. Li sun borom subhaanahu wa taala waxoon yonent bi ci alxuraan ne ko wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun. Ne ko alxuraan téere la boo xam ne dañ ko wàccee si yow waaye ak mboolem saw xeet. Waaw, mu ëllëgee nag loolu de dañ koy laaj ñëpp. Waaw, kon alxuraan cërub ñëpp la, ñëpp ñoo si war a jàpp. Kon ñu ngi soññ mbokki taalibe yëpp fu ñu fi mën a nekk ak mbokki jullit ñëpp ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi alxuraan la. Ñu dooroon ko ba dongo yu góor yi nekkoon fi di jàng ba tey, macha allah, daara ji am na ñu fi mokkal alxuraan, am na ñu fi wàcc, xëy na ñu dajale fi ay tuut tànk di leen yar, nga xam ne seen lépp ci daara ji la, di leen yar waaye di leen jàngal alxuraan. Moo waral ginnaaw ba li ma wax sànq rek, nga xam ne fu suñ borom tudd góor ci alxuraan tudd na fa jigéen, nga xam ni jigéen ci lislaam yàgg naa ànd góor si ak njàmbaar. Moo waraloon nag ñu samp bâtiment bi ngir jagleel ko jigéen ñi, tuddee ko maam Seynabou Ndiaye. Ñu ngi ñaan liggéey bi egg jàmm, di si soññ mbokk yépp rek, ñu si waaye mën a jàppee rek ci anam gu mu mën a doon rek, ñu ngi la cay soññi bu baax a baax, di ñaan képp ku ci def saw ñaq suñu borom ful ko te defal la ca lu kawe kawe sa njort.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Fall yàlla mu ngi noonu. Xam naa ne dina ni Baye Fall yi bari na lu ñuy wootee, waaye ñoom xidma rek. Xam naa da ngeen si ñëw. Ñoom amuñu guddi, amuñu bëccëg, amuñu waxtu. Foo leen fekk rek nu ngi si liggéeyal yàlla. Loolu mooy akuk Baye Fall. Kon sëñ Moussa dinañ si ñëw. Sëñ Abdoulaye Diallo, kon liggéey baa ngi noonu. Daara ji gis nga niñ koy sëkkee, ku xool fondation bi xam ni liggéey bu wër lañ ko bëgg a liggéey. Bëgg nañ daal bu noppee bu ñu jógee jëm kaw rek maam dana sori lool. Kon mel na ni.
Feddali ak takk laxasaay yi, sëñ Ablaye, ngir mën a ànd ak waa Jazbul Murid si liggéey bi.
Ñu ngi nuyuwaat sëñ Cheikh Fall Baye Góor mi doon wax sànq di yëkkati kàddu, mu nuyu ñu njabootu maam Cheikh rek yëpp rek ak njabootu sëñ Saliou Fall ak mboolem taalib yi. Kàddu yi nga yëkkati nii dafa am solo. Moom xidma moom daa bari li ci nekk, nga jël sa alal joxe ak alal ni mu mel ci doomu aadama ak nga ñàkkal ku mel ni Cheikh Ibra. Àdduna moom boo doon seet koo war a ñàkkal kenn la, parce que li gën la Cheikh Ibra Fall jox Sëñ Tuubaa. Kon ñun taalibe yi li gën lañu war a defal Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Moo tax jàmbaar ji ñu àndal mu jiite ko muy Sëñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal saa borom yàggal toxaayam, nga xam ne dimbale nit ñi ci wet gu ne, nga xam ne moom rek dégg nañu bari ñu naan bu ñëpp toogoon moom mu dox, mais muy dugal nit ñi di leen impliqué ci liggéey bi, di leen wax ne dëgg-dëgg Cheikh Ibra la.
Ci dëgg la.
Boo déggee li sëñ Moustapha wax léegi, nga xam ne bi koy sëñ Muntaxa di seedeel te boobu nekkagul xalifa, nga xam ne loolu yow mii nekk taalibe xam nga loolu, ne ku dul maamam mënu ko ci yoon bi. Waaw, loolu man bi may dem kër sëñ Cheikh Jëmb di yóbbu àddiya, loolu kàddu yooyu jotoon naa ko man wax moo doo sàllaaw de mag la rek fi man moo fi nekk, waaye mën la ci yoon bi amul. Loolu sëñ Cheikh Jëmb Fall yal na Yàlla yokk leeram, seedeel na ko sëñ Amdi Xadi Fall.
Cey.
Kon loolu day wane ne léppi àdduna li gën Cheikh Ibra Fall la ko yor, te Yàlla na Yàlla duggal ci ndimbal loolu. Beneen bi tamit dafa am solo lool daaray maam Cheikh Ibra ji, parce que sëñ Tuubaa sëñ Moustapha bi ñuy waxtaan, sëñ Tuubaa li ko gënoon a neex ci àdduna mooy barabam bii di Touba mu def koy daara alxuraan.
Amiin barke Cheikh.
Waaye la sëñ Tuubaa ñaar yi mu gën a bëgg, sëñ Moustapha xamal na ne sunu borom nattu na ko ba loolu defu ko. Benn bi mooy ziar, amoon na yéene dem ziar yi sangam bu tedd bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Cey.
Amoon na yéene tamit toog Touba di jàngale alxuraan, waaye loolu Sëriñ Saaliwu Mbàkke wuutu na ko ci. Léegi nag bu demee ba sëñ Muntaxa mi, kenn ku ci ne xam nga sëñ Basiiru Mbàkke nam mel ci xam-xam ak nam nekkee woon sëñ Tuubaa njaareem ak nam nekkee woon Cheikh Ibra Fall ci liggéey raay bi. Yooyu yëpp xale yi dañ ko war a xam, xam ne yoon bi liggéey fi ne, wàcc amut. Waxtu bu jeexee sëñ Amdi Xadi ku ko laaj ku ko xam, am na jamono Sëriñ Saaliw mi ngi koy liggéeyloo, jox ko benn liggéey yeggul, mu am beneen liggéey bu mu ko bëgg a laajaat caabi, mu ne ko déedéet, ndigal du jóge kër sëñ Tuubaa dem kër Cheikh Ibra Fall ñu koy delloo te matul. Kon loolu tawféex googu ñu am yàlla na sax dàkk te sëñ Amdi Xadi Fall yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin barke. Amiin barke Cheikh.
Liggéeyu maam Cheikh Ibra ji nag dafa am lu bari la nga xamante ni ñun ñi ci ne am na la nga xamante ni di nga ko mën a wax, am na la xam ne doo ko mën a wax, parce que àddee njëkk a yóbbu suñ maam Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee, ginnaaw màggalu Kazu Rajab lañ ko yóbbu woon ci jamono jooju tàmbali liggéey bi. Ñun bu ñuy liggéey kees gi amul tijji, enveloppe bi ñu lay jox tam boo defoon 50 000 tamit xamuñu ko, yow yaay ñëw dugal enveloppe bi. Bu ñu yeggee waa Mboro, waa Touba, waa Dakar, ñoom ñëpp ñooy boole seen enveloppe jox ko sëñ Moodu mu tijji kees gi, ñu sotti ko doog a wàññi àddee ji na mu toll. Kenn mësta jóge Thiès wala jóge Mboro wala feneen ci gox dem ba Touba xam àddee ji nga fa yóbbu. Loolu kumpa la, jëf rek te Yàlla tax.
Loolu mooy jëf te Yàlla tax dëgg. Est-ce que
Beneen bi tamit mooy suñu yeggee ñun ñooy saytu ndongo yi, ñoo leen defal ndékki, ñooy indi la fay añ lay dem ca ceeb ak yooyu yëpp. Ndugg bi toujours Mboro lay jóge, ceeb beeg dëwlin bi Thiès lay jóge, nit ñi yàgg nañoo xam lool. Beneen tamit am nañ sart yi nga xamante ne dañ koo teg ñun ñi nga xamante ne ñooy Jazbul Murid parallèle ba nga xamante ne moo ànd ak Jazbul Murid seti maam Cheikh Ibra. Jazbul Murid dafa nekk ñaar, Jazbul Murid ba nga xamante ne dafa boole ñaar, mooy njabootu maam Cheikh Ibra ak njabootu Sëñ Saliou Fall. Am Jazbul Murid ba nga xamante ne ñun ñii taalibe yi ñoo ko seet ak soppe yi ak jaamu Yàlla yi bëgg li baax. Kon daara jaa ngi noonu, bâtiment maam Seynabou Ndiaye lañ toll di ko liggéey. Ñun nag bi ñu tàmbalee liggéey am na programme yu ñu teg, waa Mboro am na lu ñu teg, waa Dakar tamit am na lu ñu teg, am na mboolem jëwriñ yoo xamante ne dañoo àndee ci liggéey bi. Léegi nag dañuy dem ñaari yoon par at la ñuy dem. Saa suñ jógee Kazu Rajab dañuy yóbbu àddiya, saa suñ jógee màggalu Sëñ Tuubaa ginnaaw guddi Cheikh Ibra ji, comme waxtu novembre bi le 7 la àddiya ji war a dem.
Le 7 novembre.
Léegi nag sëñ Saliou Touré lañ ko tuddee. Bar ja nekkoon Thiès.
Ndeysaan, cey, góor Yàlla dëgg.
Léegi nag ñi ngi nuyu sëñ Cheikh Touré ak njaboot sëñ Saliou Touré gépp nag.
Ndeysaan.
Su ma waxee njaboot sëñ Saliou Touré, Thiès bu kenn des ginnaaw. Kon liggéey bi ñoo ko àndee, bu nu wàcc mukk. Ñun Cheikh Ibra Fall danoo deful lu kenn deful, dane kees sama keesa, kenn ku ci nekk dégg nga kàddu yam fa wax, am na lu ma fa def te dinaa ko tojtal.
Waaw, dëgg la de. Waaw. Waaw.
Kon ndimbal loolu yàlla Léegi beneen bi tamit mooy addee ji nii lañ ko tënkee, maanaam ci 3300 la tàmbale jëm noonu. Bu dee Thiès la, numéro téléphone baa ngi nii. Bu dee Mboro la, jëwriñ ji sëñ El Hadj Diop moo ko yor, Cheikh Sidaati Diop moo féete Dakar. Am na ka nga xamante ne moo nekk ci diaspora bi, ñu naan ko sëñ Adama. Kon mboolem ka nga xamante ne yaa ngi dégg kàddu yi, yàgg yàgg ngeen a gis lii. Kon liggéey bi la set la, incha allah lay dem ca daara Jannatul Maxwa. Mboolem ka nga xamante ne dangaa yaakaar Cheikh Ibra Fall fii ñu nekk ak fañ jëm, te bëgg lu baax, tey jullit, tey murit, tey Baay Faal, ñu ngi lay woo ci liggéey bi ak nga xëccaale ak ñeneen. Kon addi jaa ngi nii, loo ci soxla enveloppe yi danañ la ko jox. Beneen bi tamit addi ji tamit nii lañ ko tënkee, kenn ku ci nekk addi joo ci bëgg daal enveloppe yi mi ngi tege. Jëwriñ ju nekk Thiès Medina Fall, Baye Fall Ndong moo mooy jëwriñu kees yi, moo jiite liggéey bi, moo nekk marché central. Ñoom kenn ku nekk dinañ wàññi sa enveloppe joxe ko. Sëñ Moustapha mi am na ci yéene ju rëy ba nga xamante ne nee nañ ko wàññil ci enveloppe jox ko, te dina saytu liggéey ba yóbbu ko fu kawe njort. Kon loolu mu ñu xamal, maag sëñ Alaaji waxtaan nañ sànq lu yàgg ak moom, waaye yéeneem laay wax moom, yàlla na ko Sëñ Ibra Fall yóbbu fu weesu njort boole barke Borom Tuubaa.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall, amiin. Danañ si ñëwaat bu baax gën a jàllale numéro téléphone yi nga xamante ni, ndax nag murid yi seetaan wala l'islam gi seetaan sax, jullit yi seetaan, bëgg nañ lu baax lool, te ku la woo si alquran ku nekk yaakaar naa ni bëggal na la yiw.
Jërëjëf, sant nañ tarkala, jërëjëf.
Ku la woo rawatina nag liggéey boo xamante ni dafa jaari Sëñ Tuubaa, ndax yéen jàngkat yi laa dégg ngeen wax naan inna lazina saara'u li xidmatihi fa lahumu diyaaru wastal jannati. Nii it Sëñ Tuubaa daana wax naan waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Loolu moo xam naa ne sëñ Moussa dana ko mën a tekki mbokk yi xam lu mu doon rek ñu ba bénéficier waa ci pour wan ne xidma googu moom la Baay Faal yi xam mooy seen alal. Kon mu ngi noonu sëñ tudd na sànq waa Thiès, sama xel dem si jàmbaari Thiès général Omar Seck ak waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Déggal tur yi neex yooyu rek. Waaw, ay waa mboolem Sëñ Tuubaa daal kéemaan la rek. Alali maam Cheikh Ibrahima Fall jamono ji ñu ngi Thiès googee nga xamante ni Serigne Abdoulaye Diallo junj na ko. Cheikh Ibrahima nee na aas naa fi nen naa fi te danaa ko tojtal. Tey këram googee nga xamante ni moom la samp, waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi fa di ko def nu jéggi dayo, nu kéemaane daal. Ndax mur boo xamante ni dañ koy buddi tegaat fa mur boo xamante ni man général ni mu koy liggéeyee nee naa ko maanaam fondation wu façade bi rek, façade bi maanaam mooy façade mur bi rek, su maanaam face bu njëkk bi boog laa bëgg a wax, ni mu ko fondation yi rek mënoon naa wëral kër gi lépp. Waaw, tubaarkàlla macha allah. Kon nag Baye Fall yi moom si loolu rek lañ nekk. Kon xitma googee yaakaar naa ne mooy alali Baye Fall yi, wax nga ko, mooy seen njiglaay it.
Jërëjëf, xam nga dafa am lu ëpp doole xidma, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom bokk na ci ñi suñu borom xamal kumpa. Allamani la xayba xataa sirtu muntabihan la wax, waaye moom sëñ bi wax na ni waxiila in xadara yowmul baari wa duriba siraati fawqa naari wa kaabadul waral jawaa wal xumma naadaa munaadi ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musrain. Ba mu àgg nee na yowmal xiyaam bu nu gàccee siraat ci jahannama dafa am ñu sunu borom da wax ne inna lazina sabaqat min al xusna ulaika anha mubadun laa yasmauna xasiisaha. Riir gi sawaree riir, ndax sunu borom lépp lu mu bind bindaale na kook son. Ab liir sax tey su yaay ji tëddoon ci kawam guddi, baat bee koy wan ni tëdd nga sama kaw, mooy dana onk bala mu jooy. Sawara itam dafa am riir mu muy riir moo xam ne ku ko dégg rek yàlla mbugal na la ci, maanaam mbugal yi nag tolluwul degere, waaye yuuxam googu muy yuuxu bu nit ñi taxawee sunu borom bindaalewul ak doomu aadama sago su àttan yuuxu googu sawaree yuuxu. Waaye nag nee na am na ñoo xam ne si moom duñ dégg yuuxu googu, laa yasmaxuna xasiisaha. Ñooñu nag bu ko alxuraan junjee, Sëriñ Tuubaa moom moo wax ni mooy ñi daan liggéeyal jullit ñi, ndax ñoom buñ demee ba gàcc siraat ci jahannama laataa moo yuuxu baatam boobu dana am ku woote ni ayna ahlul xidma, ana ñi daan liggéeyal jullit ñi. Ndax buñ fàtte ni diine ñaar yi la, al ibadatu wal xidma. Ngeen koy dégg, al ibadatu ki koy def ci moom képp la yem, jaamu yàlla guy wàllee amul fenn. Mën ngaa gis sax wàll yu boo xam ni bu góorgóorlu la ci yàlla te njabootam bañ nee mel. Waaye xidma mooy li nga xam ni yow mën naa jariñ keneen sax koo xamul, moo tax xidma dafa yaatu.
Tey jii lii nga xam ne si nag ñu ngi koy defal njaboot Cheikh Ibrahima ngi ci féete, lislaam lañ koy defal. Ndax kan lañ tabaxal këru alxuraan yi? Lislaam rek lañ ko defal. Kan lañ defal xel comme nii ñu ko def, xotti ko ba nit ñi mën faa jàng? Kañ lañu bàyyeeloon tooli bogo yi? Loolu lépp islaam lañ koy delloowaat. Kañ lañ tabaxal daara ji? Ba pare daara yi soxna Seynabou Ndiaye ji, bala ñuy ñëw ci kees ji, soxna Jaara Buso wéttalam mooy soxna Seynabou Ndiaye. Ndax ñoom ñaar ñooñu la sunu boroom boole woon seeni njaboot, seeni leer, ñuy imaamu dëhëri, muy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ñoom ñaar bi nu ñëwee rek, ndax yoonu murid mu ngi ganee àdduna Mbàkke Kajoor, keroog ba Cheikh Ibra ñëwee la yoonu murid gane àdduna.
Cey Mbàkke Kajoor.
Léegi nag lu jëm ci wàllu murid, Cheikh Ibra moom moo ci ëpp xam-xam ak murid, ndax Sëñ Tuubaa wajaahu fi fulki yal masxuni muriduhu, mooy nangu nañu Cheikh Ibra moom ak murid saarix moom, nit ñi comme nu muy mel, nit ñi nangu nañu kër Cheikh Ibra la. Lii Cheikh Ibra doon doxal ci wàllu murid, penc moo dem ci biir murid gi, kër sëñ Daaru Asan Njaay ni Cheikh Ibra doon doxee nga fay fekk, kër Maam Thierno ni Cheikh Ibra doon doxee nga fay fekk, mooy kër yëpp ni Cheikh Ibra di doxee, te ko fa gën a mel yow yaa fa gën a tànneefu. Kon loolu laa la wax nag ni la da doon wane modèle bi war a am. Waaye loolu nag suñ defaree soxna Jaara daara ju mel nii Poroxaan, ay nit di fa mokkale ak yooyu, maanaam njabootu Cheikh Ibra itam ñoom am nañu googu tawféexu liggéey itam soxna Seynabou Ndiaye daara joo xam ni soo demee na Poroxaan di mel rek, ca xale ya, ca yar baag, ca njàng maag, xam-xam baag lépp. Boo ñëwee ci Janatu Maxwa gi itam danga fay fekk nag liggéey soxna Seynabou Ndiaye ci wàllu daara.
Waaw.
Moo tax nag ku mel ne soxna Mariama mi nii mu def, ñuy woo nday daara yi nag ñu fas yéenee ñëw nii maam jaare yi amee ay nday daara, ñu waajal nag itam bu Cheikh Ibra nag, ndax moom day gunge Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa mës a tàbbi ci lenn, te Sëñ Muntaxaa mi nag dafa sóobu wàllu jàng ak jàngale. Waaye ba Cheikh Mamadou Rafaa yi Mbàkke ñëwee ci di seeti daara maam Cheikh ji, dafa wax ni yéen day bi sëñ bi naan aywa, kon fekk na yéen njaboot Cheikh Ibra njett woon ne soccet, nga xam ne moom bi naan aywa rek lañ doon xaar ba maanaam, ndax booba xam nañ ne jàng ak jàngale moo tax Sëñ Tuubaa sañcoon Tuubaa, wa bi taallumi wa bi taalimi wa bi istixaalin bi hudal maalumi.
Est-ce que
Kon loolu moo waral ñuy def lii ñuy def nii ci turu xidma. Bu dee fee ci Cees itam, loolu laay wax léegi nii, bu dee da ngay topp Baay Faal yi ci seeni activité, daanaka da nga naan ñii maanaam lu nar seen yëngu bii ngay dégg yëpp nag àddina taxul. Baay Faal gu kër gu àddina jaaxal amul, ndax fi mu toll Sëñ Amdi Xadi Faal nii mu liggéeyee kër mag moom nii, da nga yaakaar ni kon xanaa buñ la wanoon këram, waaye bu yàggutoo fu mu dëkk tàkk na ba dafa tàkk ba jeex tàkk ba alal ju bari sax lakk fa.
Affaire ndeysaan.
Te boobu moom ba muy def loolu mu ngi tabax kër yoo xam ne maanaam nam war a mel lay mel. Loolu du lu
Te tàkk gi taxul mu defar ko de.
taxul mu defar ko.
Xanaa kan ay mbokki taalibe ñëw na ko kii rek, wax dëgg Yàlla volontaire.
Waaw, ñoo ñëw sax xam ni yell na ñu defar ko, ñu koy defar. Yooyu nag laa ni ku koy xeeb da nga koo mënul, ndax yooyu moom moo jafe moom. Ndax fi mu toll nii lii njabootu Cheikh Ibra def ci wàllu xidma du caagi ne ñoom rek la seeni compte am xaalis. Fi mu ne lii sëñ Cheikh Ngounda Fall yàlla fi yàgg loolu te wér joxe, am na ñoo xam ne mu ngi seen compte waaye xalaatuñ ko lebal yàlla.
Amiin barke.
Donc dañ nag ñoom daañ xam ni ku lebal yàlla yàlla fay la, mooy ay jullit la ñoo xam ne xam nañ ko waaye duñ ko def. Mooy nag takk ay millions di ko jox kenn ñoom day xam ko taxul nga man.
Daa yombul de. Est-ce que c'est
Fi mu ne Ndakaaru gi fi mu toll ko am 25 millions gi fi koo xam ne Abdullahi la tudd wala Muhammad la tudd, waaye tey julli junni raka moo koy gën a yomb joxe 25 millions. Junni raka yi moom la xam ne kañ nga ma koy àppalal, nga ni ko fukki fan ak juróom mu nangu, nga xam ne fukki fan ak juróom bis bu nekk mu fexe ba def 100 raka ngir 15 mat, waaye 20 millions ak juróom yi mu takk ko di joxe loolu du ko man.
tey
Moo tax nag Baay Faal ñoom wet gën féete suñu borom, mën naa am nit ñi xam ko wala ñu bañ koo xam, waaye suñu borom moom xam na ko. Cheikh Ibra itam nit ñi dañ koy yéene aw yiw ba di ko joxañ yi ñu koy joxañ yëpp, fekk yi ñu koy joxañ yëpp xam na ko. Moom xam na fa muy investir bu baax a baax, mooy fa nga xam ni wa kullama ani nafusi saqula ka misli infaaxin li saxsin baxila wa sawmu li saraxi wal xumuli li mubtaxi zuhrati wa tafdili.
dëgg la de.
Bi Sëñ Tuubaa di wax li gën ci jëf yi, nee na mooy jëf joo xam ne dafa diis ci bakkan, te lu mel ne joxe alal ci la bokk. Fi dool war ngaa gis milliardaire boo xam ni yii nii wax ni yëpp moom mën na ko, waaye joxe alal moom loolu waaw.
Dafa yéeme lool. Daa na wax naan dégg naa doom diine xewu ma de, ndax lu ma am jox diine, lu ma jur jox diine.
Dëgg la de, bu doon ku ne li nga def ci, bu doon ku ne li nga def ci lislaam dañu koy delloo, ak njabootam ay ëpp alal.
Wax ju rëy ngi noonu.
Ndax Cheikh Ibra lu at mu nekk mu takk ay milliards ci wàllu xari Tabaski, ay milliards ci wàllu ndogu, ay milliards ci àddiya, ba mu mat ay 100 at ak lu topp.
Ndogu yi. Ci addiye yi.
Boole kook boo ba noppi liggéey bu noonu dañ koy jàngat ci wàllu xel rek. Soo ñëwee ci ndogu yi nii ba gis mu ñor, yow mi gis mu ñor laataa moo ñor, ñaq wu rëy tuuru ci 100 nag ku ko bëgg a fees, ñaata ñaata kuuy jaasi lay doon yuy dal, yoo xam si physique bi tuuru ci ñaq ak boolu yooyu la koy jàppoo ci kàttan ngir jële ko fii yóbbu ko fee, ak matt ya ñaata simmi ña cay dal, ak tàngoor wi ñaata nit ay yëngal ba tax mu sottee nii mu sottee, te ñoom duñ ci mus, ñoom yanuwaat dem joxe ji ñëwaat. Loolu laa ni la bu ne mooy abul muridina wa xaa'iduhum, ki ko doon wax Cheikh Samba Diarra Mbaye la. Mooy Cheikh Ibra mooy day wax ni bàyyi murid yi, waaye bu dee mooy bàyyi murid yi, jullit ñi dana nekkaale seen bàyyi, mooy duñ ko mën a bañ, ndax lim man ci lislaam ñoom mënuñu ko.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Loolu moo tax ñun Baay Faal yëpp nañ takkuwaat te xam ni ginnaaw sunu borom dafa wax ne fa quli wa quli amalu fa sayara llaahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturadduuna ila aalimil ghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum maa kuntum ta'maluun. Islam moom naw na Cheikh Ibra, maanaam li mu waxoon rek, islam yebul Cheikh Ibra, ndax lu mu mas a am rek islam la ko jox.
Noonu Cheikh Ibra de cey.
Te islam jaral na ko itam loo xam ni gis nañ ni léegi ki nga xam si day natt ba xam maa ngi moom nuñ ca demee, mooy fas yéeneel def li muy def rek, mooy saa bu jëlee junni jox lislaam nga jël junni jox lislaam, saa bu joxee milliard nga joxe milliard, su boobaa ñu doog a wax ni nawleem nga ci kii.
Waaw
Waaye nag li muy def moom ah
loolu de yaakaar naa du si gaaw am nawle moom ndax dana am nawle.
gaa yi gaa yi bu booli ndawal yi nii nga koy def nii bi di yóbbu bis bu ne, nga gis koo xam si bu yóbboo 3 fan nag da nga ne na ma sëñ bi ñaanal nag, na ma sëñ bi ñaanal. Waaye ñii buy jeex duñ bëgg mu jeex.
Wallaay ndeysaan.
Te gis nañ ci ñoom ni Xalifaal doxee na ci noo xam ni gétt ga la fa nekkoon ba nu woote waatee ni mu ngi gétt ga la fa des mënta togg suba. Waaye xoolal rek ginnaaw sunu borom dafa wax ni masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanaabil ba mu àgg. Loolu Cheikh Ibra ko xam moom. Tey jii lii njabootam di song, boo demoon kan ci kitaab da nga naan duñ ci dolliwaat dara, waaye boo ñëwee ba gis miir bi général di taxawal.
Wallaay ndeysaan. Di def Thiès.
Te nag loolu day tawfeex joo xam ne itam mooy ñuy tabax kër Cheikh Ibra, kër gi mu njëkk am.
Pa Ousmane wanaa, Pa Ousmane mun nañu ko wanaale sax.
Waaw, ñuy tabax kër Cheikh Ibra goo xam si dafa dëkkoon, dafa xeetu kiimaan gu nekk nag.
Thiès.
Waaw, si Moussa Ka fekk si woon ko fa, nga xam ne dafa wax Moussa Kalaamulaahi, si Moussa Ka sax bind na ko aw woy ni ko Sëñ Tuubaa dalaa làq si woon fii rek, ndax xam na ni malakul mawti wanag bu mu la fekkoon wul sama wanag wi da nga wuy ji sa borom.
Atum lëm.
Te loolu nag boo ko kenn weddi ci diine, ndax diine sarax rek day aj, day yokk aw fan. Sarax rek, sarax dong dina yokk aw fan, ndax li kulli ajalin kitaabun yamxullaahu wa yusabbit wa indahu umul kitaab.
Day yokk fan waa dëgg la. Cey xoolal fondation bi rek.
Waaw, waaye gis nga nii lañ ko tàmbalee def.
Te cey
Su boobaa itam nga xam ni suñu borom dafa dogal xol yi nangu, ndax saa soo fa ñëwee dimanche, man wax naa ko keroog gaa yu bari yoo xam si ne wax ni yéen dimanche kenn daawu leen gis ndax da ngeen daan wéq bal di tàggat yaram. Waaye ndekete nag ku leen tuumaaloon juum na, ndekete Cheikh Ibra rek a nekk seen xol, ndax léegi dimanche yu nekk ñoom dañuy takk ba dëgg ñëw ci liggéey bi, te moo ne terrain yi léegi sax day wéet.
seen xol yi wallaay ndeysaan.
Loolu nag idéologie bi Cheikh Ibra indi, réew mu ko doxee da ngay dem ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, ndax mooy xidma.
Te
Ñi gis ñun ñi ñëpp kër yéen dëkk duñ fa faral di bale, soxna si mooy bale wala kenn bale, waaye nag dañuy baleel Sëñ Tuubaa. Mbale moom Tuubaa lañ koy defee ji moom.
waaw mbale dëgg la.
Fa ngay ñëw fekk koo xam si boo koy fekkee ci mbale bi nga naan waa kii xanaa. Waaw, loolu nag mooy xidma, mooy nga nangu islaam génne sa ñaq, tuur sa ñaq. Ndax yowmal xiyaam am na foo xam si dañ fay peese kenn ko ne ñaq. Am na ñoo xam si yàlla xam na ni lu tolloog kibéeru biteel donc mës ñu koo ñaqal yàlla. Waaw, li ñuy tuddee ni ñaq daal, am na ñoo xam si fa ñuy peesee ñaq yi, fa ñuy nattee ñaq yi, duñ fa ñemee dem, ndax mës ñoo ñaqal yàlla. Te gis nga rek yenn xeetu discothèque yi ak supporters yi léegi gis ci koo xam si day ñaq tooy xib bay wi ñaari yére bi muy tuuru ci passion loolu.
Waaw dëgg la.
Waaye bu dee ñaq kaas wit rek amu ko fa ëllëg. Njabootu Cheikh Ibra nag moom seenu ñaq ci li ko jar lañ koy tuur, mooy li mbokkum Sëñ Alaaji mi wax léegi. Kon yéen ñi ciy joxe bu leen toqi,
Dëgg la.
ndax kenn ku ci nekk sa këruk alaaxira, maanaam tureel bi mu ngi sa loxo. Alaaxira moom kenn mën laa jàppale ci ni ñuy tabaxee kër gi, kenn du la tegle bi rek naan moom da daa dem fekk ñu tabaxal ko këru barzaqam, loolu amul de. Àddina daal ngay liggéeylu moom, jox ab maçon mu ñëw liggéeyal la, jox benn ingénieur wala entrepreneur mu liggéeyal la, waaye këlu alaaxira moom tureel baa ngi sa loxo. Soo demee noo fekk mu mel la, xamal ne yaa ko tabaxee noonu, yaa ko tabaxee noonu.
Waaw dëgg la de.
Kon nag ñu ngi leen di woo ci jëf yi. Waaw
Loolu dëgg leer ca nag gis nga maa ngi lay seereel ni sëñ Moustapha Sëñ Ablaye, sëñ Alaaji, maa ngi leen di seereel ni am na si murid yu bëgg lu baax.
waaw. Dëgg la.
Maa ngi ziar bu baax a baax suñu bàyyi Talla Gaye, moom moo murid sëñ Moussa moom sëñ Abdou Khadir la. Du tàng xam lu mu dégg ni ñu ngi koy liggéey kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que
Kon Baye Talla Gaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Ña nga xamante ni xëy na tabde nañ wala seenu liggéey wala seenu jot wala sori nañ ngir mën a teewal seen jëmm, yaakaar naa ne mën nañoo teewal seen alal. Ndax bi amwaalikum wa anfusikum la ñu wax.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon sa alal wala sa jëmm. Te Cheikh Ibrahima moom si mu ñaar loolu rek lay liggéeyee. Ñuy ziar bu baax soxna Seyna bu Thiam Baye Fall, moom it démb bërki démb rek ñoo nekkandoo woon Mbàkke Kajoor. Moom it du murit bu bëgg lu baax loo xamante ni moom fu mu dégg lu baax lu ne dana fa teg tànkam. Di ziar bu baax a baax sunu murit bi sëñ Ibulaay Diop Baye Fall mi nga xamante ni mooy Baye Fallub Serigne Fallu moom Serigne Abdou Khadre. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi teewlu jotaay bi. Waaye daal xitma moom ci sa alal wala sa jëmm ca njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lañ nekk. Te lii ñuy woote yi yëpp ngir gàttandu murit yi, su ma nee murit yi nag mooy gàttandu ñëpp rek, képp ku bëgg lu baax. Waaw, nga xamante ni ku mënta teewit te jamono ji teewal moom dafa yomb lool, ndax foo toll fii ñuy waxee nii sax da ngay toog ba saa gi dégg maanaam ndaw lu ñu yónni ndaw lu sawar, ni ko sëñ Fallum sëñ Modou Aminta di waxee, ndaw yu sawar yi ñoom gaaw nañ lool. Kon nag moom ñu góorgóorlu si bu baax a baax. Sëñ Moussa ñu ngi ñëwaat. Waaw, sëñ Alaaji, waaw, yéen moom tënkee ngeen ko noo xamante ni moom ubbu leen ko, yamulewu leen ko rek ni ko sëñ Ablaye waxee sànq si Jazbul Murid parallèle bi nekk moo xam Thiès wala Mboro wala feneen, waaye fépp fu waay nekk bëgg lu baax mun naa soofu si liggéeyu daaree Jazbul Murid yi nga xamante ne alquran dañuy liggéeyal. Te bëgg nañ gone yi wax dëgg yàlla buñ si jógee ñoom ñëpp doon ñoo xamante ni ay xaafidul quran la ñuy doon, muy nag góor muy jigéen. Waaw, kon nag moom buntu jëfa ngi nii, buntu yiw a ngi nii.
Xam nga Seydina Aliou, maa ngi nuyu waale sax Baye Abdoulaye Ndiaye. Njere ñene xorondom.
Ndeysaan.
Moom mooy defar barab maam Seydou Ndiaye ba. Ñu koy wax Baye Abdoulaye Ndiaye. Waa Njere la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu di ko woo ci bis bi. Waaye gis nga Seydina Aliou, suñ jotaay bi day ñaari mbir yu nu witteel te bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Mooy dañuy soññee de, waaye dañuy leeral ak teggi tuuma. Ñett yi lañ boole, mooy soññee ci jëf ji ni jëfal maam Seydou Ndiaye, ak leeral jëf ji, ak teggi tuuma. Teggi tuuma nag ñaar am na ci. Bi ci njëkk mooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo séq daara ji, ñun ñoo leen di teggil tuuma ñun. Beneen teggi tuuma bi mooy ñun dafa am ñu nu jox suñu kàddu, ku mel ni waa Mboro. Tey man suñu borom toxal na jëmm ji yóbbu ko Touba, waaye jëf ji mi ngi dox. Kon seen tuuma maa leen koy teggil.
Dëgg la de.
Ndax sëñ tubaab bi ko tubaab bi tuumaalee da koo teggi, dafa jullit day teggil morom ci tuuma.
Dëgg la.
Waaye ñun dafa am lu ñu suñu borom sant ñu war koo def te mun ñu ko def. Mooy xayrukum man ta'allama al-qur'ana Wa allamahu.
wa allamahu.
Léegi comme ñun nag yàlla dogal na mun ñu ko def, nan sax ci jëfal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga bu ne daara ji lu ko tee àgg du addiya de, ndax ku ne xam ne kër maam Cheikh Fall mat ñu ngont ci daara ja.
Dëgg la.
Waaye dañoo yoonu sas woo xam ne wërta booy. Kon ñun ñii ñoo leen war a bayal seenu sas, mooy addiya ji ñuy dagaan dërëm ak ñaar dërëm ak téeméer ak junni ngir jox ko Sëñ Muuru mu joxal na ko daara ji. Kon ñoom dañoo am sas woo xam ne Sëñ Tuubaa ñoom du booy. Kon ñun tamit ñu fexe ba sas wi ñoom seen sas ñoom ñun ñu bayal leen ko.
Dëgg la de.
Ñoom ñu bayal seen maam sas wa sas Sëñ Tuubaa. Léegi nag sas wi nag waaw dañ ko am ci dëkk waa Mbooro yi, maanaam Sidna Aliou, maanaam lu mel ni àndaal. Xam nga boo nee Mboro am na Daaru Xudoos, am na Mboro, am na Touba àndaal, am na Dakar laay. Léegi nag parti yooyu bu ci ne nag dañ faa samp jëwriñ joo xam ne maanaam moo fa nekkal suñu kàddu. Maanaam tey bu nee Daaru Xudoos samp nañ fa ku mel ni Baye Galaay Jóob, moom lañ jox keesu maam Cheikh Ibrahima Fall. Fu mu ne nii guddi talaata gi comme tey ji nii bu mu di secret ba pare lañ fa dajale as néew dañuy dajaloo rek dem, amul wañu amul kii de naan di léegi laa leen bu ñëwee sotti lépp ci kees gi. Kees gi nag kenn sañu ko ibbi, Ndax caabi yi ci man la ne, kon kenn sañu ko ibbi. Xam naa man ama jot dugg bi, te balaa ñu ko ibbi foofu ndigal yi daje, buntu kër maam Cheikh Fall yi daje, ñu doo ko ibbi kees gi. Sëriñ bi ñu yaakaar ànd ak moom ci liggéey bi te doyloo ko ànd ak moom, ndax Sëriñ Tuubaa dane woon maye ku la neex ngay may, mu ne wóolu dénk koo wóolu.
Dénkaane ka nga wóolu.
Waaw, léegi nag kon ñun dañoo wóolu sëñ bi ba dénk suñu jëmm ak suñu alal ak suñu njaboot, kon sëñ caay beq dara. Léegi nag mbooloo mi àndal nag, ku mel ni Baye Abdoulaye Diop jox ko kees gi, ku mel ni Abdoulaye Diop, ku mel ni Sëñ Xaadim Diop, ñii leen dénk Daaru Xudoos, ngeen leen fu Baay Faal nekk na ngeen fa yeggale jëf ji, ngir bu ëllëgee kenn du am lay. Àndaal ñu àndaal si mu ñu àndaal mu fa nekk. Xam nga si mu ñu àndaal Sëñ Tuubaa bi ñu ko seexalee mu del si waat dëkkam, xoolal ma ngi nin toppantee ci war ma ba mu ñëwee fekk fa sëriñ Mamadou Jëtti, te Sëñ Tuubaa ne koon ëllëg raayo ba géej ga, daa jël ak seexam dugal ci jëfam, ci dugal ko ci biir sëñ Mor Jëtti. Xoolal sëñ Aliou, xoolal worma boobu, te bu ko neexoon day woote, waaye daa dugal ak seexam ci biir Mamadou Jëtti. Waaw, Maam Moussa Sarr tamit daana yéexal Sëñ Tuubaa karaw, Sëñ Tuubaa seexale moom tamit mu ñibbi si Mboora, daa jël jëfam tamit dugal ko ci Mamadou Jëtti.
Ndeysaan.
Xoolal loolu sëñ bi war ma jooju.
Mag jooju kéemaan la.
Waaw, léegi suñ mu ñu àndal moom nag, suñ Malick Guèye àndal moom lañ fa teg, moom lañ fa teg. Ndax xaar laay tamit am na ku ñuy wax Baye Cheikh, Baye Cheikh lañ fa teg moom tamit lépp loo xam ne agsi na ci moom dana agsi si ñun, te lépp lu agsi si ñun ci kàttanu suñu borom dana agsi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun ay lantinoor lañ si naaliw.
Doo leen tee diw mukk, day mukk, doo am sax, doo am mukk.
Yàlla buñ tee diw.
Ndeysaan, sëñ Abdoulaye Diallo. Waaw, mel na ni daal kon am na nag ay barab yoo xamante ni nit ñi mën nañ faa jaar ngir mën a tàbbal seenu liggéey, te liggéeyu daara ju kawe googee di daara maam Seynabou Ndiaye bu sëtaati maam Cheikh Ibrahima Fall yi di daayira Jazbul Murid de taxawal.
Waaw, am na fu bari foo koy def. Bu dee Thiès dafa am benn fédération boo xamante ni Jëwur Nafis la tudd, moom moo tàmbali liggéey bi. Léegi nag bi mu ko tàmbali dafa dugal daayira yu bare bari ci biir. Léegi nag am na jëwriñ ja nga xamante ne moom lañuy wax Serigne Saliou Diouf, moo jiite liggéey bi, ànd koog jëwriñ yu bare bari yu nekk Jaxaaw ak Thiès. Am na jëwriñ yoo xamante ne dañoo nekk Medina Fall ci pénc mi, jëwriñ yu juñ naan sëñ Matar Diop ak sëñ Moustapha. Am na jëwriñ joo xamante ne marché central la ne, ñu naan ko sëñ Amdi Moustapha. Léegi nag jëwriñu kees gi mooy Baye Fall Ndong, moom njaboot sëñ Amdi Xadi Fall la. Moom kees yëpp moo yor caabi yi, moom moo nekkee marché central. Am na jëwriñ ja nga xamante ne moo nekk fii Dakar, ñu naan ko Cheikh Sidaati Diop. Am na Baye Fall yi nga xamante ne dañoo nekk poste Thiaroye yi, mënoo lim ñëpp, ñoom dañoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñaar rek laa ci cité, sëñ Alioune Diaw ak sëñ Amsatou, ñooy Baye Fall yu bëgg liggéey bi. Sëñ Saliou Touré mi ñu tuddee liggéey bi nag, moom daf ñu boole woon ak benn magu murit bu ñu naan Baye Ndour, di jàmbaar lool ci liggéey bi. Kii xam na Baye Ndour. Waaw, Baye Ndour moom fu liggéey bi toll danaan ma Ablaye mbaa demagoo.
Cey.
Ma gisee Ablaye dangaa dem, ma ne ko déedéet Baye Ndour, man sañu maa dem yóbbu alalu Cheikh Ibra Fall te ñëw ma ci.
Ndeysaan.
Ndeysaan mu di ko topp, nga xam ne bi njëkkee jël liggéey bi sëñ Modou Fall teg ko suñu loxo, ñu ñëw Thiès ne indi nañ sëriñ ci. Biñ ko ndee keroog dimanche ba ca topp, sëñ Saliou mi ñu turee liggéey bi nii boobu mi ngi fi, yàlla na yàlla yokk leer. Biñ ñëwee di ko indil poster bi wane ne liggéeyu daara maam Cheikh tàmbali nañ ko. Ndeysaan leer ba mu tuddee maam Cheikh Rafal lañu fekk ci bunt bi te man xaw ma ko. Mu jël poster bi sama loxo ne la ana li nga yor, ma jox ko muy xool ba ci yàgg ñu ne ma Ablaye ki nga jox liggéey bi de xanaa xam nga moom lañ tuddee maam Cheikh Rafal. Man leen gaay kon alhamdulilah dimanche boobu.
Waaw, loolu am na si xaar.
Bi yàlla defee sëñ Saliou Touré recevoir ñu, ñu wan ko liggéey bi, mu déglu ba ñu yegg mu ne sàllaaw di li ngeen nekk rek la. Sëñ Saliou Touré moo wax li sàllaaw li ngeen nekk rek la, fasaale leen ma ci. Nga xam dégg boobu sëñ am sotu sëñ Muntaxa waxoon ne ko fasaale ma, loolu déggaat nañ ko foofu. Kon Indi li sëñ Moustapha wax ci alxuraan ak li nga indi ak sëñ Alaaji mi nga xam ne jotaay ji du hasard. Na ko ñëpp bàyyi xel, jotaay Jazboul Mouride tey ji na ko ñëpp bàyyi xel bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Moustapha ca laa yem, leneen lu ma ko leeral. Beneen bi tamit këlzul kitaab boobu ngay wax ci mbirum alxuraan, nga xam ne Cheikh Ibra Fall day alxuraan, nee na diine yéen a ma xeeb waaye diine xeeb, comme ni nga ko wax. Gis nga liggéey bi biñ ko njëkkee tàmbali tuddee ko Cheikh Ibra Fall, li ma lay wax ne la kees gi biñ ko demee sëñ Modou Fall tijji ko sotti ko, mi ngi may dégg, bi ñu wàññee àddee ci 114 000 la taxawee, muy 114 saaru alxuraan.
Est-ce que loolu kéemaan la.
Loolu ci la liggéey bi tàmbalee. Ñu dem ba tuddee ko sëñ Saliou Touré mii nag. Kon maa ngi woo Thiès gi ma dëkk, di woo àdduna bi yëpp nag. Thiès daa tàmbali waaye Cheikh Ibra Fall moo waxoon lii. Waaye nag affaire bi du Thiès képp a ko moom, na ko ñëpp xam. Àdduna wërngal pépp, ki gëm yàlla sax daa war a jëfal Cheikh Ibra. Xam nga li tax Cheikh Ibra Fall dugal nañ ci benn kano ba nga xamante ne ndawalee na ñëpp.
Dëgg la de.
Rabbi bi ma yasraw bu Cheikh Ibra Fall wane wuloon Sëñ Tuubaa du am.
Dëgg la de.
Te lan la Sëñ Tuubaa ñaan foofu? Te sunu borom dana ko loo ma ñaanati ma may la, mu dugal fa lool.
Dëgg la.
Loolu li nu ko may Cheikh Ibra Fall la. Sëñ Fall wax na ko, bu dul woon moom kon ñëpp laay woo. Jullit yi moom waaye mujjee woo sax, képp ku bëgg lu baax ñëwal ci liggéey bi. Waaw, liggéey alxuraan.
Liggéey alxuraan. Jërëjëfati waay sëñ Ablaye si sëñ Abdoulaye Diallo ci kàddu yu am solo yu matale yi.
Waaw, jërëjëf taw tabarkal tabarkal tabarkal.
Sëñ Moustapha moom daal nañ xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall daal moom xidma la woote. Te it lu ñuy jëfal Serigne Touba jaaree ko si maam Cheikh Ibrahima Fall dafa gën a gaaw. Waaw, moo tax am na si ni ma koy waxee saa su ne jàmbaar yoo xam ne fépp fu ñu déggee ni maam Cheikh Ibrahima Fall wooteel na woote na liggéey kër Cheikh Ibra, kenn du leen si jiitu, ndax xam ne nii jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall moom Sëñ Touba du ko delloo mukk. Moo tax fi mu ne nii chantier yi moom ubbeeku na fépp. Mbàkke Kajoor bi nga xamante ni sax fa la lépp sosoo. Ndeysaan ñu ngi siyaar bu baax a baax njabootu Serigne Babacar Mbow, sëñ Cheikhouna Mbow mi ko fi nekkal, te ñaanal sunu sëñ Babacar Mbow sunu borom dolli ngërëmam. Ay jàmbaar lañ, fa la lépp xewee, fa la lépp tàmbalee. Tey jii soo demee xool nan ko def barabu siyaar ba, nan nañu def kër maam Cheikh Ibrahima Fall googee nga xamante ni Cheikh Sidi Mokhtar ba ñuy teg si xeer bi moo ni ni bakkan jekkee ci xar kanam noonu la kër maam Cheikh Ibrahima Fall jekkee Mbàkke Kajoor. Ba tax na tey jii réalisé nañ ko macha allah. Nga gis fépp foo Mbàkke Bawol gisi tegu, gis nga kër alxuraan gi nga doon wax maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey nañ ko. Lii nga xamante ni mooy bokk na ci naal yi Sëñ Tuubaa tuddaloon boppam mu ñoroon ko lool di barabu jàngukaay bi. Fa ñu demee ba séddale bâtiment yëpp lañ fa war a def ba daaree alquran kese des si maanaam këruk alquran, gis nga ñu jox ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon tey jii sët yi ni nga wax amuñu benn sumb lu dul sumbub kër Sëñ Tuubaa. Waaye nag kon ñun murid yi ñoom bu ñu amee bëgg ñun murid yi ñoo ko war a def. Sëñ Alaaji wax na ko léegi muy kon daaree maam Cheikh alquran gi. Kon nag ay ca murid rek sëñ Moussa.
Waaw, kon xam naa daal ko ñuy seetaan Jazboul Mouride yëpp, ndax Touba, ndax Lamp Fall TV àgg na fépp ci plateforme am.
Ndeysaan.
Ngeen yéem a jël numéro jëwriñ yooyu, yéen daayira biti réew yeeg yéen bëggkati lu baax yëpp, ngeen ñëw jàpp ci liggéeyub alxuraan bi. Ndax Sëñ Tuubaa li moo xam ne li xidmatil bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa li zahabin mawrusi. Sëñ Tuubaa doon xidmaal alxuraan, xëy na lépp sax dafa dul xaj mooy diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan, waaye liñ ko gën a dénk bi mu ñëwee ngir yeesalaat jamono bokk na ca téere ba, fonk na ko fonkal gu tolloog daa warlu loon ñi koy jàngaleeg di ko mokkal. Sëñ Tuubaa dafa leen warlu loon seen lépp.
Ci.
Kaamilu alxuraan itam de toll na ci jamono yoo xam ne ku bëgg a dund da ngay góorgóorlu ba mën a bind kaamilu alxuraan yóbbu ko Sëñ Tuubaa, ndax saa boo ko fa yóbboo mu jox la loo xam ne mën nga cee dund ren ba déwén. Loolu la ñuy wax. Te nee na am na bis boo xam ne lu mat 3000 kaamil nee na nu sëñ bi fàggu na ko, te moom moo leen ko gën a mokkal, dàq leen koo bind.
Dëgg la de.
Waaye booba alxuraan la bëgg fee sampe noo xam ne maa ngi ciy nettali benn xese boo xam ci sëñ Saaliw si mu sëñ Saaliw moo ko nettali. Nee na sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi day bind alxuraan ba yàgg mu àgg ci doon wax rek sëñ Tuubaa ni mu jàppandalee alxuraan ak ni mu ko sàmmee. Ba tey jii concours yi ñuy jël nii jërut a sonn, bu ñuy seet ndaw ñi gën a mën alxuraan Ci biir njabootu Sëñ Tuubaa lañu.
Waaw, képp waaw.
Ndax ma ne alxuraan moom mooy làkk wi, mooy liñ bokk nga xam ni international la. Waaye saa bu nekk trophée yaa ngi jëm si Touba. Loolu nag njabootu Cheikh la ci kanam tuuti. Moom leen lu ci nekk njabootu Cheikh la nañ jiital njabootu Sëñ Tuubaa ñu jiitu, ñoom ñu topp seen ginnaaw. Waaye daara ji di Jazbul Murid dana ci kanam di ngeen gis moom ci biir njabootu Cheikh Ibra Baye Fall. Te Baye Fall nag bu dee ci alxuraan am na ci cër yu yaatoo yaatoo yaatoo. Xaafisul xuraan yi dëgg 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 ñooy Baye Fall yi. Nga xam ne Sëñ Bassirou Fall alxuraan yéen déggoon ngeen aw turam bu baax a baax a baax. Xamoon ngeen Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, nga xam ne bi nit ñi di yéemu mbindum Sëñ Abdou Karim, Sëñ Abdou Karim nee na bind Sëñ Cheikh Fall Baye Góor a mën a bind.
Moo ko aussi am na dëgg la de.
Ndax nee na gaawaayu bind bi ak rafetaayu bind bi ne ak sabuk xalima gi, te nee na day bind ñu dem weeri ji fooy boobu mu tàmbali beneen ndax gaawaayu bind bi, te nee na bind bi du far bi xayri tamsin. Si Modou Aminta Fall mii ci alxuraan ay doomi nijaayam dañ ko mës a ñëw di yéemu alxuraan ji, waaye sax dañoo waxoon rek ni leen nga xam ne daanaka li ñuy def nii werd. Si Modou Aminta yaakaar naa ni nee nañu téye na ay jamono yàgg yoo xam si sumun xaw ma robon lay werd, mooy per bu mu ñoddi loolu lay doon. Kon loolu lépp àdduna war na koo xam, ndax ginnaaw àdduna dafa toll foo xam ni dafa njëkkoon di mbamb Cheikh Ibra ak juum ci moom. Àdduna dafa histoire dafa juumoon Cheikh Ibra, waaye tey jii xam nañ ni njabootam dong stable.
Ak teggin gi ñu am seen diggante ak alxuraan rek.
yar bi Moom la ñëpp bëgg, ñoom teggin gi nu am. Saa boo leen gisee ñuy dem kër Sëñ Tuubaa di fa yóbbu njariñ, keroog la seenu taalibe gën a rafet.
Ndax dox dëgguma la, am na jëwriñ ju baax ñu ngi koy cheikh bu baax a baax, Cheikh Mahamadou Diop moom sëñ Mourou Aminta. Am nettali nañu, nee nañu sëñ Mourou Aminta maanaam wàccaayam ngir jàng alxuraan rek jar na lu ne. Da ngay xam teggin gi mu koy jox.
Dëgg la.
Maanaam laltu bi fi mu koy lal.
Waaw.
Ni mu koy jekkaleeg ni mu koy waajale, te moo koy defal boppam.
Waaw.
Bu noppee ba téye alxuraan gi nii, dajale ko jekkal ko. Ba nga xamante ne daal kéemaan la daal, maam teggin yi daal.
Waaw, loolu nag mooy.
Waaw, te foo si dugg noonu la rek.
Waaw, loolu mooy kër njaboot Cheikh Ibra. Kon nag Sëñ Tuubaa dafa ñëwoon ngir sàmm alxuraan. Kon ku ko bëgg a liggéeyal mën nga koo liggéeyal ci alxuraan. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu jotaay bii daal, na ngeen xam ni liggéey boobu mën nañ cee ànd ak yéen. Te daara ji gis ngeen léegi bi ñu koy sëkk, jigéen ñaa ngi ñëw di sëkk. Waaye nag yéen soxna yi itam am ngeen ci wàll. Mooy doomoo leen soxna Seynabou Ndiaye yu ndaw yooyu fa ne, ngir ñu leen di tabax ci Ndey daara yi.
lu am solo ndey daara yi.
Su ko defee da ngeen jokkoo ak ñoom sëñ Ablaye mi, jokkoo ak ñoom sëñ Alxaaji, ndax ñoom man koy tàmbali jafe woon na, waaye mos ñu koo jëlal. Mooy saa su nekk di fa yóbbu ab dund, ndax xam nga tey Sëñ Muntaxaa nit ñaa ngi koy yërëm sax ci université bi, ndax Sëñ Tuubaa li muy defal nit ci alxuraan du ci fay ko dara, comme ça naan xale yi ñëw ne inscrire fay wala dara. Yére yéen yi sol sax Sëñ Muntaxaa leen koy jox, di leen toggal ñoom yi gën a tànneefu. Waaye daara yi soxna Seynabou Ndiaye ji nag ak daara yi Maam Cheikh ji, ñun tam loolu lañ ci bëgg. Mooy xale yi jàng si te duñu fay dara, ba noppi ñu leen di yor, ndax fi mu toll nii dépense bu rëy la nag. Pour yor ay xale bis bu nekk dépense boo xam ne quotidienne la. Waaye nag jàmbaar yi ñoom ñoo xool ba xam ni loolu war naa dox, ñoom fi mu toll ñu takku nag di liggéeyal alxuraan. Kon ne leen ci ñëpp jàppale.
Fekk si incha allah. Jërëjëf sëñ Moussa. Leen waxtu yu mat na sëkk, xam naa technicien boobu mu ngi ñuy woon Thiès, waaye Thiès moom incha allah di liggéeyu kër Cheikh Ibrahima Fall gi Thiès ak waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall si njiitalu si général Omar Seck, danañ si dellu si incha allah émission spéciale si talaata yi di ñëw incha allahu rabbi. Kon xam naa ni numéro téléphone bu ñuy joxe rek, xam naa kat moo ko siy joxe rek, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi ndax daanaka.
Waaw, numéro téléphone boo xam si maanaam
waaw, ñu bëgg a barkeelu wala bëgg nañu Mu ngoog, mu ngoog.
wax ko technicien bi dina ko bind.
Léegi numéro téléphone bi. Mboro dina joxe bosam.
Waaw.
Bii mooy bu Thiès.
Bu Thiès bi 77 543 74 22. Tubaarkàlla, waaw. Mu ngi noonu.
Waaw, 77 658 10 91.
10 91.
Waaw.
Ku si bëgg ay xibaar daal, foo jaaree foofu incha allah da nga siy jot bu baax a baax. Di santaat bu baax a baax nag suñu saa wala ñu kii rek.
Waaw, maanaam xanaa, waaw, xanaa di tàggatoo rek.
Waaw.
Di la ñaanal si Aliou Badara. Ndax yàgg sëñ Mamour ak jotaay bi yàgg naa liggéeyal sëñ Tuubaa nag bu baax a baax.
Di wax itam général ñu ngi koy ñaanal bu baax. Te wax ni na ko nit ñi fekk ci liggéey bi, ndax loolu mooy diggale Sëñ Amdi Xadi.
Waaw.
Liggéey bi bokk na ci Sëñ Amdi Xadi, dañu ko demal ba noppi yëkkati addiya jox ko.
Jox ko.
Xamal ko ni ko maanaam Cheikh Ibrahima ngay liggéeyal.
Cheikh Ibrahima lay liggéeyal.
Moo tax man mii ma ciy barkeelu.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Ngounda dégg ngeen li mu ci wax.
Waaw.
Daanaka ma ngay waaj.
Mu ngi waaj de.
Bi mu defee lii waaj ngir song si Te waxoon na ne ñun ñëpp ñoo waroon tabaxal Cheikh Ibrahima ak kër.
Joyce Thiès.
Kon bu ko sot sot la warta faare.
Waaw.
Ñu ñaan ñu fekkee tijji gi. Ñu koy tijji ci loxoy Sëñ Amdi Xadi Fall.
Amiin barke Cheikh Amiin, amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ñun ñëpp ñu fekk ñu fekk.
Waaw.
Ñaari kàddu rek.
Waaw.
Jeex na takk.
Kon xam naa ma nuyu waa Touba Gaas rek.
Waaw.
Comme jóge naa Mboro ñëw naa Touba. Ma di leen soññ. Dama daan soññ waa Mboro. Ma jiital ci directeur bi, sëñ Babacar Ba. Di ko xamal ni Alaaj Jóob Baye Fall jàll batu maraaxib ñu ngi lay soññ ci liggéeyu Maam Seydou Ndiaye bi.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi soññaat ñëpp rek.
Waaw.
Ci liggéey bi.
Alhamdulilah.
Ci bâtiment Maam Seydou Ndiaye bi.
Jërëjëf.
Di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk Thiès yëpp. Su ma nee Baye Ablaye Thiam, mu nuyol ñu mboolem kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk Thiès yëpp rek. Day ñaan taxawaay bi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu waa Réfane. Waa Réfane dafa bari Baye Fall yu fa nekk te di ànd ak ñun ci liggéey bi. Bu ma nee sëñ Ilimaan Ndong rek, moom dinañu nuyul waa Réfane yëpp. Dafa bari ay Baye Fall yu nekk foofu te bëgg Cheikh Ibra Fall. Kon liggéey baa ngi noonu, ñi ngi soññ ñëpp daal.
Jërëjëf.
Nañ ko waaj baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Di santaat bu baax a baax ak ziaraat bu baax sunu Baye Talla Gueye moom mi teewlu jotaay bi jamono ji, moom Serigne Moussa moom sëñ Abdou Khad. Di ziar bu baax sëñ Iboulaye Diop Baye Fall moom it, moom sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khad. Waaye di ziar bu baax soxna Seydou Thiam Baye Fall moom it bu baax a baax, sunu rek soxna maam Binta Ndim moom it mu ngi teewlu jotaay bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye beral nag ziar niñ ko waxee woon si tàmbale gi, ne nii gis nga café gi ni muritee. Soxna Mariama Ndiaye Jaxate nu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla si xéewal yi nga xamante ni gisoo plateau bi ñu war a xéewloo sax dafa am ay yaakaar naa tàngalukaay si suuf de, nga xamante buñ noppee lan war a xéewloo moom day fekk moom tubaarkàlla mu nugg nuggam rek mu ngoog. Kon daal ñu ngi koy sant bu baax moom njaboot gi, moom njaboot gi yëpp nag, soxna Awa Bousso ñoom ñu ngi leen di ziar, ni ko soxna su gaawaat ñu koy taxaw saa su ne ci liggéey bii nga xamante ne noo ko ànd ak moom. Waaye nag Cheikh Ibra rek a tax mu koy def, yàlla na ko gën a mën. Barke maam Cheikh Ibra Fall. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, kon ni ma ko waxee woon sànq rek, mu ngi waajal daayira Touba Fall Genève ni kii dimanche bi ñu dëgmal incha allahu rabbi, ànd kaak waa daayira Jazbul Murid Touba Fall Genève, mboolem seen rek xam naa ni foofee kon ca Touba Genève incha allahu rabbi, di ko ñaanal moom it suñu borom defal ko tawféex ba mu àggale mission bi muy def foofu te ñu bisiwaat si jàmm rek, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaajëfal baax Chérif Gueye mi nekkoon si caméra yi, ni ki it Yankuba Dabo si réalisation bi ak son bi, sëñ Pape Ousmane Diop, ñu ngi koy ziar bu baax. Mboolem ñi ñu doon teewlu rek fàttewuñ kenn. Waaxiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin. Jaajëfalaat bu baax a baax nag Serigne Modou Fall